Wallaay ndeysaan, tubaarkàlla. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, auzu billah, inna waliyallah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli ñu sutura, defal ñu tawfeex, shahadatu daara ni barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant Yàlla, di julli ci Seyduna Mohamed sangu sang yi, di ñaanal tubaarkàlla sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na fi yàgg te wér, ak bépp kilifa diine, bépp kilifa aada. Di ñaanal sama yaay tubaarkàlla gudd fan ak wér ak wér la, comme ni ma ko tàmm di waxee rek, kuli asta Mamar asta asana Aliou ji Fall mbay pen ma xujaak biram ngóor. Sama yaay jooju nga xam ne tubaarkàlla macha Allah, ku ñeme ku ne dañ laa déey, moom moo tax ma am fit toog Xaas TV, ndax moo ne ma demal doxal ba kenn laal la tubaarkàlla. Waaye sama baay ba ko fa teg tubaarkàlla te ne àjjana, maa ngi koy ñaanal deme ngoone mi ci jilor ngom ñoxor mi ci mbeewaan, Yàlla na xippee ci àjjana kaw ya, mook bépp mboole mu jullit bu ko fa fekk. Di jaale waale nag ndaw ndaw koo xam ne sama diggante ak moom ku ne xam na ko, maa ngi la koy jaal, di ko jaal àdduna bépp, di ko jaal say mbokk. Ku baax, ku oyof, wax dëgg Yàlla macha Allah, mënuma fee toog ba jóg te tudduma ko, ndax ku baax la woon ci man, ku sori woon la ci man. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyuwaat nag, di wax ni caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla génne leen, ñi fa mës a dugg Yàlla buñ fa jaar, ñi nekk ci loolu hôpital Yàlla na Yàlla wéral leen ci barke Seydina Mohamed, barke sangu-sang yi. Di ñaan ci Yàlla bépp way dawlu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, jaboot juy daw ngir sa njaboot Yàlla na Yàlla may la nga fekke ko, ndax jaboot ju sonn rek tubaarkal da nga ñaan fekke ko ba mën a tal, ba mën a toog, ba mën a bànneexu sa njaboot, ndax lépp lu ñuy daw muy góor di jigéen sa njaboot rek a tax. Xale yi góorgóorlu leen seen waajur te xam ne waajur dafa sonn. Di leen kontaan bu baax, di wax santaat Yàlla bi ñu dellu siwaatee fii ci Xaas TV. Ñëw nag toog ki nga xamante ni tubaarkàlla dañ koy nuyu rek, mu doon Mohamed. Ñu ngi lay nuyu Mohamed baax a baax, di la jaajëfal baax a baax, macha Allah.
Waaw, sama yaay ji, maa ngi lay ziare, di la jox wàccuwaay baax kaar macha Allah. Nee naa la Xaas TV moom, nee naa la tout est possible. Ah, gannaaw loolu dañuy nuyu ñu nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo baaxoo di seetaan li nga xamante mooy Xaas TV. Nuyu aussi tamit ñi nga xamante ni nee naa la car macha Allah fa tabarakallahu, sans autant que ñuy toog fi ba ni ñuy jugee duñ leen nuyu, mooy ñu nga xamante ni bon ñoo nekk ci lal hôpitaux yi, di leen ñaan Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp bi jeexee Nabil Moustapha, Yàlla yëkkati leen. Di ñaan aussi tamit ñi nga xamante ni Yàlla def nañ ñu wan ñu ginnaaw, mooy ñu nga xamante ñoo nekk ci këram dëgg ga, ñun ñu xamee ñoo nekk fi ci àdduna, di leen ñaan Yàlla, Yàlla jéggal leen, oyofa suuf seen kaw bi jeexee Nabil Moustapha. Di nuyu sama ñaari waajur, di nuyu aussi tamit makaan Yoff gëlee nga xamante ni fa laa jógee, ah, ajaratu Mboose mu sell mi. Su ko defee dama lay dellu antenne bi, saa yu la neexee rek ñu jàllaat feneen incha Allah.
Tubaarkàlla, ñu am kontaan bu baax a baax Mohamed, tey ma am Mohamed, ndax xam ngeen plateau Xaas TV bis bu nekk la ca war a xew, kenn ku nekk tubaarkàlla sa bés ca waar rek ci ngay doxe ca noonu. Waaye gis ngeen ko nu mu nuyoo, am na solo la tubaarkàlla. Ma dalal nag koo xam ne tubaarkàlla ndaanaan, dalal koo xam ne nag tubaarkàlla garmi, dalal koo xam ne tubaarkàlla kenn dootu ko laaj ci yoonam ci Seyduna Mohamed, kenn dootu ko laaj yoonam macha Allah tubaarkàlla ci ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam, ca la mu koy wax ci lu neex, ca la muy dox ak moom ci lu neex. Waaye di dalal koo xam ne oyof ga, diiñ nga, baax ga tubaarkàlla, bëgg lu baax la macha Allah tubaarkàlla, bëgg diine ga, sell ga, yiw ga, rafet xol ba xam ne tubaarkàlla macha Allah ci la ko Yàlla defal li mu ko defal. Alla Diop laay nuyu tubaarkàlla, Cheikh Alla Diop, ma naan ko Alaaji Alla Diop, ñu ngi lay ziar dina dalal.
Nahnu kazalika.
Macha Allah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi nuyu bokki réew mi yëpp, di jiite ci nuyoo bi waa Xaas TV, di leen ñaanal Xaas TV Yàlla na doon xaalis TV.
Amiin yaa rabbi aalamiin.
Waaw, ndax yaakaar naa ni xaalis taxul kenn yu jóg wala taxul ñuy def, waaye ca la bokk.
Macha Allah.
Li ma gën a neex na ci émission bi, fi ma toog, dama xalaat ni invité wuñu kenn, man rek nañ invité.
Dëgg la, ndeysaan.
Kenn nekku fi, man rek maa fi ne.
Waaw waaw, ndeysaan.
Waxin la, déggin la laaj. Ndax sama soxna di sama aawo.
Ndeysaan.
Wax naa ko léegi balaa ñu ñëw, dafa tudd Mboose. Mboose Fay. Mboose invité ma.
Sama tooma.
Ma am ak moom takk ndeer, tuddee ko Mouhamed, jàkkaarloo Mouhamed nii.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw waaw.
Kon Mboose ngi nii, Mouhamed a ngi nii, Alla Diop, Alla Diop a ngi nii kon.
dégg la, Lu garaaw Xaas TV.
Waaw, affaire bu doy waar la.
Dégg nga ko.
Waaw.
Mën nañ ko verbal.
Ci biir kër gi la.
Waaw,
yéen sama kër ngeen ñëw. Ñu ngi sama biir kër.
Maa wax loolu.
Parce que Mboose ngi nii.
Wallaay.
Mouhamed a ngi nii, Alla Diop a ngi nii.
Eh waay Samba, loolu kenn mësu ko gis.
Te Mboose mooy yaay Mouhamed Alla Diop.
Macha Allah, wallaay.
Alla Diop jur Mouhamed.
Wallaay.
Kon daanaka bi ko àllaa doome na. Waaw. Bi ci topp mooy que ki li war a waxtaane di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Yàlla maa la ko Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu am rek soxna Xadija ko dimbal, te sama deuxième femme Xadija, Xadija la tudd.
Macha Allah.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Wallaay.
Macha Allah.
Waaw, kon man fi mu ne nii maa ngi taxaw rek jàkkaarloo yéen. Lépp loo xam ni suñu borom baaxee na ko.
Macha Allah.
Ngir génne ko ci seen kàddu mu jëm si ci man, dugg ci samay nopp.
Macha Allah.
Lu ma ci xam sama kéem laa kàttan, ma wax ko nag li ma ci laahi taala.
Ay, maa la Macha Allah.
te bañ a am parparloo. Yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi. Tubaarkàlla, macha Allah. Xool sedd ci kàddu yi di jóg di jóg, man li ma yëg sax fi mu toll ak ni mu ko waxee. Mu doon kéemtaanuk sunu borom tubaarkàlla macha Allah. Te loolu nekk loo xamante ni sama tooma maa ngi lay nuyu. Macha Allah tubaarkàlla, ki nga xamante ni ba mu toog ba tey jóg ñu ngi lay ziar. Waaye nga wax loo xam ne dafa am solo lool tubaarkàlla, Alaaji Alla Diop. Nga nekk nit ku baax, nekk ko oyof, waaye tey bu ñuy laaj Alla Diop, kan mooy Alla Diop?
Waaw, ba tey Wolof day wax ni daanu dajul suuf. Daanu dajul suuf nag soo koy wax ci gone yi léegi da nga leen koy leeralal. Maanaam bu dee kuy bëre wala yow mi toog ba caag mu neex la nga tëdd. Fi nga tëdd rek bu mu tax nga ni kenn lu tëdd fenn fees naa fépp.
Dëgg la.
Munta ne. Kon fi nga tëdd rek am na feneen fu des. Moo tax wolof ni daanu dajul suuf.
Dëgg la.
Moo tax kon bi ma dalee dugg ci télé ba léegi, di am ay émission, di transférer kàddu gu muy génn. Am na ñoo xam ne ba léegi jotaguñu ci. Am ñoo xam ne duggagul seen nopp.
Déedéet.
Waaw, kon tamit am na ñoo xam ne tey jii nii Xaas TV moo leen ko war a mën a jot ñu mën ko dégg.
Maa la wax loolu.
Dama mas a dem ci benn télé, ñu def benn émission tuddee ko yeewu leen. Ma ne ko ah seen xalaat la de, Yàlla na tombeek di fi suñu borom. Waaye jéem leen a yeete waaye mu leen a yeewandoo ñëpp.
Maa la ñamal loolu.
Waaw, fi ngeen yeewee bi yee nit ñi yaakaar ni yee ngeen. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngay nelaw.
Maa la wax loolu.
Waaw, loolu ba bàyyi woon naa ko ci benn émission. Àll nag suñu borom da ko baaxee mu juddoo Pikine Daaru ci mbedd mu neex mbedd Angle Cher. Sunu kër ak kër ñoom Pape Diop mbër ñoo jëloo.
Macha Allah.
Ma judd fa nekk fa durant 6 ans. Bi ma fay jóge 6 ans la am 7 ans. 6 ans, 6 ans et demi. Sama papa jënd fa kër fii ci ginnaaw raay. Ñu jóge fa ñëw toxu si ginnaaw raay. Waaye li muy dëkk ginnaaw raay lépp comme nit ak fu mu miin. Taxul saa su nekk may gàddaay di jóg di dem Pikine di foy di ñëw. Bi ma demee ba xàmmee tuuti nag, bi nga xam ne Yàlla jagleel na ma pour ma war a mën a dugg ci siir woy.
Macha Allah.
Ci maanaam ci kasak mbapat yooyu ci laa njëkke.
Ndeysaan, doon ko def kasak.
Waaw, Pape Diop mbër moomu tey ji boo ko gisoon boo ko laajee na la ko wax fii rajo Oxygène nekk tey ji nii. Fa la daan def mbapatam.
Macha Allah.
Mbapat moom su ma saana ñëw, dem naa ba tuxu ginnaaw raay boobu sax bu commencé ko ma waaye parce que boobu jamono ay xale la 6 ans 7 ans. Waaye bi ma demee ba ginnaaw raay di foye ji daaru, dem naa ba mujj gi bu mbapat ma saana nekk fii ak wëruñu ma ba gis ma, mbapat mi kenn du ko woy.
Ndeysaan.
Ñu dem ba mujj gi ak kasak yeeg ainsi de suite ak yeneen yi. Mbirum aar. Ma amoon nag benn tolof tolof bu tuuti ci ay artistes. Benn groupe bu nu formé woon. Su ma juumul war naa tudd Daagu daan 2000 o yàgg na. Xam naa tur bi dama koy fàtte. Waaye ñu ngi doon répété centre social bi nekkoon côté cinéma Vox.
Ndeysaan.
Sama benn xarit, sama benn mag bu neex Saadi bu jaaga nekk fa, ñëw ne ma yow day comme xam naa ni wooyee ngi ci yow.
Ndeysaan.
Te ñun dañuy soxla ay chanteur. Dama lay jël dugal ci orchestre bi.
Ndeysaan.
Waaye bi ma fa yóbboo seen test ci man comme xale laa.
Ndeysaan.
Chaque jour répétition bu ñëwee danaa ma woyal ñu benn morceau. Su ma woyee ñëpp d'accord. Waaye ci biir groupe boobu dafa am beneen groupe boo xam ni moo njëkkoon a yor groupe bi, ñoo njëkkoon a yor orchestre bi ñoom. Ñu amoon problème. Léegi nag ñee bañ ni ñii duñ yor groupe bi, ñii tamit ni ñoo ko yor. Mu jigi bu ñu defee répétition bay génn, il faut que fekkee ñee de ñi ko njëkkoon dañuy toog ci buntu bi leen xaar, mu am ay coow ak seen i bant ak seen yet di xeex ak ñoom.
Wallaay, te lépp ci cadre yonent bi la.
Non, boobu duggul sax cadre yonent bi.
Duggagul. Dugguñ.
Boobu maa ngi ci wàllu musique bi nekk, waaw, ci musique bi noonu.
Dëgg la.
Bi ma demee nag ba Yàlla dogal ma xool loolu xawma ko. Ma toog booy xam naa ni li ma lay wax ni sax da lay mag. Am na benn woykat bu ndax Daawda Mbay daana ànd ak Assane Ndiaye bi daan Kaar Lobat Fall.
Daanaa ko dégg.
Daana wax ni may taaw Maam Mori, Maam Mori Samba, Maam Mori ma des ndaam. Daan ni màngalaa ma ci ree siiw cakaaya ma teree baax. Lii may woy du sama neen. Nee na lëf li jinne ma koy déy, kaamil baa nga sama néeg, saa yu ma jàqee ma yëngal naan. Moom la daan woy.
Ci loolu.
Daawda Mbay moom ak sama yaay ñoo bokk baay.
Macha Allah.
Waaye topp googu ma ko daan topp noonu.
Ndeysaan.
Booba benn rajo rek moo fi nekk muy rajo Sénégal. Benn télé rek moo fi nekk muy télé Sénégal.
Ci Yàlla.
Chaque àllarba après midi dañuy teg li nga xam ni ñuy enregistré ñëpp ci gaa yi. Waaw, mu ngoog. Léegi nag bi ñu demee ba am benn mbapat bu am sunu koñ ci raay bi, kun benn waay bu neex Moodu Maalaw, ndam si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yit maram seen naa Mamet. Moodu Maalaw moo daan tëggal coon bi coon sekk door a débuté. Moodu Maalaw bu Sekk Kapo ak Magu Samba Dia ñu Moussa Paté.
Moussa Paté.
Ñoom ñett ñoo daan tëgg, ñoo daan tëggal coon sekk.
Ndeysaan.
Ñoom day mari jaay di ko aw.
Ndeysaan, mën a way.
Moussa, waaw, Moussa Paté boobu nag. Nu mu tuddati, Moodu Maalaw moomu nag moo defoon tëgg mbapat moomu nag. Mooy way mbapat mi.
Woy fa benn morceau. Ñu teg ci diir, ñu ñëw suñu kër indi ma convocation. Ni ma morceau bi ma way ci mbapat mi, waa groupe bi ñoom ñoo ko way ba bëgg ko def cassette. Léegi nag dégg ma di ko way. Léegi il faut que ma ñëw police ñu wax ma léegi way bi fan laa ko teg.
D'accord.
Ok.
Léegi nag sama papa nag ni ma comme way day dem ba mujj gi nag nga bëgg ci indi ay problème ay dem police, da ngay bàyyi way.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaye famille boo gis day am pànk.
Dëgg la.
Sama magi papa bi mu tuddee moom sama papa ñu bokk benn papa.
Ndeysaan.
Moom ak sama papa, waaye boo gisee sama papa ko ëpp jëmm, mu nit ku ndaw la. Ba na xel deret.
Ndeysaan.
Bi mu laajee nii lan la, ñu expliqué ko problème bi. Mu ne ñeen ñi toog jotaay bi, yéen ñi kan moo ci géwal?
Waaw kay.
Ñu ne kii ni man séeréer, ñu ni bambara, ñu mu ne waa kon àdduna yàqu na. Yéen boo leen demee ba léegi nag doom yi yeneen xeet yi nga xam ne seen yoon nekkul ci way ñëw di indi plainte doomi géwal ci way, àdduna yàqu.
Wax dëgg. Ah. Wax dëgg Yàlla. Waaw koy, yàqu na, waaw koy.
Léegi nag man waxuma ak yéen, man sama doom laay waxal.
Waaw.
Daal di Moodu, sama papa Moodu tudd, ni ko génne ci.
Waaw.
Ni ko nag ni ma yow lii ñuy wax kayit gi na man ak yow ñoo dem, ñooy ànd ñoo dem wuy ji ko. Su fekkee nee na jar na police di la tere ne la nga bàyyi woy wi, bis mu la dégg tey nga woy dama lay rey.
Waaw koy.
Parce que jamono warut a mën a toog ba keneen ku bokkul ci woy di tere ki bokk ci woy ak woy.
Wax dëgg Yàlla.
Kon morceau bi li ñuy bañ yow woy ko ba mu neex, ma am fit nag.
Maa la ko wax. Waaw waaw.
Waaye nag li ñuy wax ni jëkkër yi nu ko faro gan ak coro gan ñooyam.
Wallaay wallaay,
Maa la ko wax.
Waaw, du yàgg.
déedéet.
Bi sama papa kaase loolu, sama turando bi mu kaase loolu ba ñibbi, sama papa woo ma ci pet nag. Ma Aliou, ma ne ko moom Aliou la ma wax.
Ndeysaan.
Aliou, ma ne ko man dama bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko mu ne ma damay dégg rek ñi wax da ngaa mën a way, sa baat bu neex nangam, waaye du ma bëggoon comme da nga mën a way, dimbal ma nga dem jaay ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bàyyi way yi lay tardeel.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lay maa la ko wax.
Kàddu googu nag moo des ci man, parce que dama doon koo xam ne booba man rek la sama papa am ci doomam, booba am sama rakk yi judduwunu.
Ndeysaan.
Ma topp ci wax ju su ma tëddee nu mel ni wax ji danga koy répété ci sama mémoire. Léegi ma ne nag comme damay dem seeti maanaam woy religieux bu am tëgg bu am tempo, souvent woy Baye Fall wala woy benn, waaw, li moom a indi ci woy xaadir.
Macha allah,
Man taalibe Cheikh la.
macha allah,
Ma ñëw nag am sama benn xarit bu neex Modou Dieng, am benn xaritam bu neex Moustapha Diagne, yor atelier tailleur. Chaque guddi ñu dem fa di toog taal ataaya di tëgg ci machine bi di way. Copain boobu ni ma yow damay yóbbu la sunu daayira. Bi mu yóbbu daayira boobu nag ma nekk ci daayira ba, daayira ba amul rajo, ñu tuddee ko daayira boole gu dog, da ngay ba sonn rek bàyyi.
Bàyyi ndeysaan.
Waaye chaque jour da ngay dégg mu guddi aju ma mee waaye jox leen booy bi kii moo ñu fi bàyyi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba mujj gi Mame Matar ndam si Yàlla si sama xarit boobu, wala azim di ñëw di ma seetaan si.
Lay sa waajooju ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ci résumé wax ji mu bañ a gudd rek, bi gars yi amee benn programme bu ñu def Joal Fadiouth ba ñëw ñibbisi di def seen réunion critique guddi ajuma, ma ñëw gars yi génn ma. Bi may génn ma dajeeg Mame Matar, mu ne ma yow pourtant grand yow laay seetaan si de. Ma ne ko ah man de fii man xam daa mel ne xajuma fi, parce que saa yu ma ñëwee daal nan may dóor, nan may woŋ, nan may def nangam nangam ainsi de suite affaire yooyu. Mu ne ma kaa ma xamal leen, ma naa mun na sam papa bi ma jur mi ngi ay tabala, mi ngi ay rajo, mi ngi lépp, waaye dama ko fay bàyyi ñëw di la seetaan si. Léegi nag comme nii la demee, yow nan dem suñu kër. Mu dee ma génn rajo yi, ñu ànd ci guddi gi ñëw.
Ndeysaan.
Ndeysaan ba paa baa ngi yor benn deux siwo, mu jëkk ci benn rajo bi haut-parleur bi teg ci deux siwo bi, jël benn bi teg ci kaw douche bi, branché affaire yi, génn tabala yi.
Ndeysaan.
Yeneen copains yi xaritam yi ñoom Baye Ndaw Tam Fall, ndeysaan incha Allah yi ñoom ñëpp ndeysaan tey làqu nañ. Yàlla na Yàlla yiir leen ci mbalaanu Seydina alayhi salaatu wasalaam.
Wallaay amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Sallallahu alayhi wa sallam, amiin waay.
Ndeysaan daal di may jox rajo bi, ma commencé ma daa rek gars yi daw bàyyi li doon def. Boobu doo dàq bu def Samori Samori mori ba mu la gars yi doon def, gars yi daw ñëw.
Sa mori baax ndeysaan.
Waaw Mame Matar foo jëlee kii, foo jëlee kii, foo jëlee kii?
Ndeysaan.
Guddi àjjuma ngi fees dell, ma woy ko ba mu jeex.
Macha allah.
Ñu demaat deuxième guddi àjjuma, seen papa ñëw ñu wax ko. Paa bi ñu leen nag kon kii xale bi ngeen wax nii jar naa xam kan la, xaar ma fa muy Paa Boy Naar.
Macha allah.
Bi ma ñëwee waaw ma woy guddi àjjuma mu kontaan, laaj ma ma wax ko sama famille, nekk moom it kon bi ma juddoo moom it daan ak sunu ak këram bi mu duggee foofu ñëw jënd kër gi sorewuñu, benn koñ dox si diggante bi.
Ndeysaan wallaay ndeysaan. Laay mbiri Yàlla.
Waaw munu ma nag yow nag maay sa papa, maay sa baay, maay sa maam.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw léegi nag kon daayira bi mi ngi nit sa loxo. Jamono boobu nag ñoom Thierno Ndiaye mi nekk TFM tey ji ak ñoom Xonnu Ndiaye bari na, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci daayira bi.
Macha allah.
Waaw ma ñëw su ma ñëwee nag topp seen ginnaaw nag di leen dunguru. Man tey ji ni boo doon laaj tey ji Alla Diop ban produit la, dama lay wax ne produit Thierno Ndiaye laa, parce que moom laa ñëmoon daan ko doon téel rajo muy woy.
Ndeysaan. Bu TFM.
Waaw bu TFM.
Macha allah.
Waaw waaye bi mu demee ba kër jiital leen nag ñoom ñëpp nag mënatu na ñëw, ñu dem nag bàyyi maag mbir mi nag ma doxal.
Ba suñu jonn Yàlla tey mu nekk samay loxo.
Macha Allah.
Waaw, lii moo indi sama problème mu jàng mu tabala.
Macha Allah.
Lii daal la àll def ci carrière am.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Macha Allah, man moom fenn rek laa bëgg nga dugal ma ci rek. Jour bi la njëkkee, bi la papa woowee njëkkee woo ni la damaa bëgg nga ñëw defal ma guddi àjjuma, bari heure nga njëkk a woy?
Waaw, Mbossé nag yaa ngi laaj.
Ndeysaan.
Ndeysaan, sunu bàyyi Mbaye Ndiaye Samb, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wallaay ndeysaan. Ay.
Li ndongoloo di wax ni guy gi daar gi ci la golo yi jàngee yéeg. Bi ma débuté di woy ci woy xaadir, su may woy te fekkewoo ko tamit Mbaye Ndiaye Safan da nga naan Mbaye Ndiaye commencé.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Mbaye Ndiaye laa doon woy.
Ndeysaan.
Waaye xam nga boo bu la Yàlla may ngay géwél ba pare jonge.
Waaw.
Ci biir jonge ji ànd ak ndimbalu suñu borom.
Ak dégg, waaw.
Waaw, da ngay dem am sa yoonu bopp.
Sa yëf.
Waaw, bi ma dee woy di woy ba càgg, su ma taxawee ci tànt, su ma ne der auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, da ngay dégg ñu ne eh waay Mbaye Ndiaye, lii ñu ne ilee àll man maa wax.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, eh waay Mbaye Ndiaye. Su ma ñibbisee, su ma tëddee, damay def rek, damay def maanaam calcul ci fi ma jaar. Pourquoi man ma woy woy Mbaye Ndiaye, ñu ne ay waay Mbaye Ndiaye, te man lii di sama suuxa ba ma jóg? Non, kon war na maa fexe ji ma mel ni Mbaye Ndiaye. Ma ne baax na. Léegi nag ma commencé nag di diglu ku mel ne Pape Seck Galañ, maam Mori Jimbiri, góor gi du Seck Mari Fanta, Papa Thioune Ndiaye.
Ndeysaan. Oh, sam papa.
Waaw, ma nekk seen biir nag, nekk seen biir nag di leen diglu nag.
Ay Ndiaye.
Waaw, di leen diglu ba mujj gi.
Mën a woy ngay wax.
Waaw, di leen diglu ba mujj gi ma am pa boy ma sunu pa boy naar moomu ni ma góor gi Seex na Seex Sidaati waxeertu boobu moo fi ne, am benn taalibeem bu faatu ca ñaari tëri guddi àjjuma nu mu ñeent fukk guddi jot, mu ni booy naar dem leen fa ngeen defal ko 40 guddi. Ñu dem ci 40 guddi yi di ko woy. Fi ma toog di woy ba ci yàgg, ma jékki-jékki gis Pape Samb daan ànd ak Moussa Mbaye. Boobu xawma leen sax ñoom, xawma leen, xawma sax Moussa Mbaye, diglu ma bande, mosuma ko gis.
Wallaay ndeysaan.
Pape Samb ñëw taxaw ci buntu kër gi di seetaan di seetaan ba jàgg mu dem ne si tuuti mu ñëw ànd ak Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye nga sol benn grand boobu cawali karaw gi def dëggu fro, mu yor benn bravo bu weex siawo. Bi ñëwee bi ci buntu kër gi, Pape Samb moo ko jàpp, ñu jàpp moto bi dugal ko ci biir kër gi fi ñuy jàngee, ci biir kër ci ëtt bi noonu la jàngee. Mu jël place toog nii, ñu toog nii. Booba jàngi taabal lañ daan def, amul kii nii, da ngay woy nii, ñu teg benn taabal nii.
Ndeysaan.
Xaw ma sax ki may Moussa. Ma woye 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 ba ni xeex ban toog di gërëmaate Mbay Samb, Pape Samb ji rajo bi nii, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci benn.
Wallaay ndeysaan.
Daal ni billaahi wallaahi wa tallaahi musuma jommi, waaye tey laa jommi.
Macha Allah.
Ñu ne ko lu tax? Mu ni jëmm ji kii xale bi doon woy léegi nii nii, su ma ñëwuloon ba gisal ko sama bopp, ku ma ne woon Moustapha Mbaye mooy way, du ma ko weddi, parce que dama yaakaar ne Moustapha Mbaye kasetam la mu teg. Ma dew ma ñëw, bi ma ñëwee xool muy nit, ma ne non, lii du ma ko seetaan, damay dem wax ko Moustapha Mbaye.
Ndeysaan.
Loo dem ma dem war ma dem ma ànd ak moom wax ko, ànd ak moom ñëw.
Ban heure la woon?
Booba ngi daan way ci la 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 woo lay lay la la amana rasulillahi la ilaha illallah la ilaha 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 illallah may sa biga kumba faale illa.
Ndeysaan.
Boobu Moustapha Mbaye mi ngi ci tëj àdduna.
La ilaha illallah, looloo neex.
Boobu mi ngi ci tëj àdduna.
Ak gu ji ko tëggal lu neex. Sama sang ba.
Waaw. Léegi nag.
Ay dëgg la.
Ndeysaan, booba jamono sax Ogo Diagne ñëwagul.
Ndeysaan.
Booba jeere moo fa ne.
Serigne Jeere.
Waaw.
Ndeysaan, wallaay Jeere.
Booba jeere moo fa ne.
Sama càmmiñ loolu.
Jeere bi ñu demee Côte d'Ivoire nag, ñu biseewul ci la Ogo Diagne mii commencé ñu Papa Diagne bàyyim indi ko jàng mi njëkk a tëggal Moustapha Mbaye, mi ngi ko tëggal nu mu tudd Liberté 4.
Ndeysaan. Nday sama nijaay ñu ngi koy jaar moom.
Waaw. Barke yonent bi, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm, kenn du Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla.
Ay Yàlla kenn.
Yàlla rek mooy Yàlla.
Lay dëgg la.
Mboose ci biir loolu nag, bi ma déggee ni Moustapha Mbaye, bi ma ñibbisee, analyse bi ma defaat mooy man dama doon tëb di moytu sawara dal ci xal.
Waaw. Maa la ñamal.
Kon da ngay dese beneen tëb, xam nga.
Maa la wax loolu de.
Waaw, saa yooyu tëb moytu dara nga dal ci kaw xal. Non, bul naa ko des nga dese beneen tëb.
Des nga beneen Day des nga.
Ma ne man damaa nekkoon ci Mbaye Ndiaye Samb di way, may daw di wut sama yëfi bopp, ndax fu ma départ ñu ne ay waay Mbaye Ndiaye mën a way, may wut àll far dal kii, ñu ne kii Moustapha Mbaye. Non, kon àll war naa am yëfi boppam.
Déggal loolu, gëm boppam. Ndeysaan.
Loolu nag ci laa nekk nag di pénétrer tey ji ba tey fi nii. Su ma nee der doo ko jaawale kenn, da nga naan lii moom àll moo ko moom, wala lii Moussa Mbaye ko moom, wala lii Mbaye Ndiaye Samb ko moom. Waaye heure bi ma njëkk a woy ci Mbaye Ndiaye Samb te ci guddi àjjuma naka laa waye naan Allahu ahmadu samat. Su ko defee gars yi naan jóg leen ñu julli ci yooneen, mu ne bismillahi almuluwaay Allahu ahadu samat, jóg leen. Waaw, am na fi mu waxee naan góor ga ca Tuubaane, ñu ni lu ma wax góor ga ca Tuubaane, man gisatuma dara man Bamba. Waaw, léegi nag waaw ñu dee commencé nag góor ga ca Nimzaat nee na, góor ga ca nangam nee na, allahu rabbi wa rasulihi wal malaiki rabbul hibaadi wa rabbu fuli wal falaqi falaxe allahu ahadu sap. Li ma la wax ni booba saar bi sax judduwul, xam ne kon loolu la yàgg na. Waaw, léegi nag bu ñu demee nag ba Yàlla dimbalu ñu tey ji nag, ba ma mën a taxaw nag tey ji nii ba keneen wooyee sax ñu ne ah àlla. Ma ne lii nag laa doon wër. Waaw, li ma doon wër mooy loolu, dem ba sama pikk bopp mu leen pikk bi maa ko moomal sama bopp.
Maa la wax loolu.
Waaw.
Fi mu ne day tubaarkàlla.
Waaw, loolu tamit nag maanaam jonge moom ma ko may ak ndimbalu sunu borom.
Macha Allah.
Waaw, ndimbalu sunu borom, ndam si Yàlla sa ndongo la dana xam ndimbalu Yàlla du ànd ak maa tax.
Déedéet.
Yàlla bu lay dimbali du ànd ak maa tax.
Lay ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed. Te ndimbal googu Yàlla def ci ñun, bu leen fàtte ni moom la def ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yonent bi 2 weer la am ci yaayam, yaayam ëmb ko, baayam faatu.
Macha Allah, ci Yàlla.
Mu judd yaayam 4 at, yaayam faatu. Ñu jox ko maamam Abdul Muttalib ngir mu xoolee ko baayam ak yaayam, 9 at maam ja faatu.
Ci Yàlla.
Yàlla ni waxuma kenn, waaye danaa wax ba fi ngeen dégg. Kii maa dégagé léppam parce que bëgg mu màgg ëllëg kenn ko romb fi mboose naan moo kii damaa ko defal nangam, wala kii de ci man la nekkoon wala nangam. Moo tax ma jël ñëpp man Yàlla ni moom. Lii tax Yàlla dégagé léppam. Kon ndimbalu Yàlla nag maa tax. Kon kenn taxut, Yàlla rek moo tax moo def loola.
Lay dëgg la.
Loolu mooy mbir mi.
Macha Allah, tubaarkàlla, mu nekk loo xam ne tey xol sedd na, waaye daw leen ngeen abonné ci Khass TV te xam ne tubaarkàlla macha Allah tey ji plateau beneen plateau la, kenn mës ta gis lu mel ni li ñu fi dégg ci démb, li ñu fi dégg ci mbaar ak mbëfër te jolleegul de. Lu leer laa leen wax, bu démb la ma indil nii tegal ma ko, mu toon loo xam ne tubaarkàlla lu ñu bëgg la, ndax fi mu jaar, ah tubaarkàlla ku fa jaar fii nga rek mën a jaar, ndax ku jaar ci koo xamante ni sunu papa jooju Yàlla xippa ci àjjana ya daanu ci tubaarkàlla Moustapha Mbaye sunu papa ji moom tamit ñëw indiwaat ci yëfi boppam, te ñi fi tudd ñëpp muy Pape Thioune Ndiaye sama papa la moom tamit macha Allah, sama nijaay papa Diagne daan ko tëggal, mu doon loo xam ne te li mu fi wax nii moo ma mag.
Boo ko doon wooyee de.
Barke yonent bi. Kon tey plateau Khass TV daw leen gaaw yokk abonné yi rek te xam ne tubaarkàlla ki ñu teg fii nii commencé wul, dafa ne ci waxtaan doon na wax mooy kan, waaye li ci des lépp ay teg leen seen baaraam. Ay ca Mouhamed.
Sama yaay Mbossé, en général téléspectateurs ñi ngi seetaan li nga xam ne mooy Khass TV, mais à tout moment damay bëgg nga insister ñu xam ne xale bi nga xamante ne actuellement ne fi réew mi toll muy Mouhamed Ali Diop.
Macha Allah.
Loolu lañ gën a xamee. Moom moo tee réew mi, moo bàkk réew mi, mooy def lépp. Ñu souligner def li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam joxoñ jàpp ne kii toog mooy bàyyam tey. Kii toog ki nga xamante mooy Mouhamed Ali Diop, bàyyam moo nekk nii tey toog jàkkaarloo ak ñun. Man ci kaw loolu maanaam dama bëgg rek comme sama genre gi nga xamante ni bon dañ doon dégg Alla Diop xamuñ ko, dama bëgg juste rek maanaam nga won leen quand même Alla Diop, c'est-à-dire maanaam nga yëkkatil ma ay baat rek nga sekkar tuuti ñu mën reconnaître xam ne kii mooy Alla Diop.
D'accord.
Ci héritayam.
Waaw.
Waaw, wolof da daan wax ni saxaar bu jubee gaar daa war a corné.
Waaw.
Ndax passager yi xam ne mi ngi ñëw.
Naa ko wax.
Nabin ala kuli lanaay min muxaddamooy sama ger gaange ala kuli lana min muxaddamooy yonent bi wa fil kirami wa asma wa akramu wa samsu nooran wal barikati yanjamu ala laylatal asrafil wa naasi nawma. Sidna Muhammad mi may wax Muhammad sa turandoo guddi la riñaan guddi lan ko yee mu fanaane dañal boraax ñi la romba bi adamin mara yusufin wa xanooxin suma aruna wa musa yee nabin ala uli lanaay min muxadamooy sama gér gaange ñi way Seydina Muhammad bari na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Arabani naay jëmm ji may wax taxara baxsan huwa fadlan muxaddamooy minal lam yax daay bal.
Bal min alxasi akramo jalilun jamilun fil xulubi laasamu.
Ah waaw, ci xas.
Bëgg leen ku bëgg yonnen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp leen ku sopp yonnen.
Ndeysaan.
Wóolu leen ku wóolu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yee nabin alaawo.
Eh waay.
Kulli lana min muxaddamu sama géer gaange. Sëñ Bamba nee na.
Lu mu wax tey lii, man ko lu mu wax.
Baay Abdulaat ak Saaliwu maami soxna Muslimatu Mbàkke Seex Mbàkke Gaynde Fatma.
Eh waay.
Baay Alaaji Fallu. Soxna Awa Buso càmmiñal joore ma kunta si bi kii mooy Sëriñ Fallu laa wax.
Eh waay.
Aj na Makka naari Makka ya naan ko Fallu foo jëm toogal fii ci réew mi.
Daa la ko wax.
Sa ñëw gi amal na nu njariñ maamam sarif la bun sarifun tuuma jubla wala du xotti saa ir du tas yaakaar.
Déedéet.
Fal ni loo bàyyi ati xak tàkkoog musleeg baara.
Ndeysaan.
Xabaana gi daaleeg ma Awa Mbàkke si Abdou Karim borom ma kaari ma lax laa bàyyi Seex Ummi.
Eh waay.
Bàyyi Afiya bàyyi soxna Kunta Mbàkke mi ci daaru moo di magi Sëriñ Saaliw.
Eh waay.
Sëriñ Saaliw moom jàpp ndal moom xabaan moom lagan moom dookaak xay mbayaar daare ñaaro daare umul xuraa borom ñaari daare ca ngaabu.
Eh waay sam.
Sëriñ Saaliw nee na jox leen ma ndaw ñi ba ma def ci ñoom la saa baay defoon ca mag ña. Sëñ Bamba nee na su ma nee aw ma doom Saaliw taxul yaakaari Seex Béthio Cuun la ni woowee Sëriñ Saaliw.
Fii borom njurul.
Sëñ Bamba nee na lu ma jur muy góor jox naa ko yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ko bëgg lool. Ma mahabbati al muxtaara sayidina bil maqaaniya wal axlina wal walada dami wa axli awlaadi fi daaw la woo abdan xadiman la woo musxaana lii sanna daay kenn du Sëriñ Bamba.
Eh waay. Déedéet day
Ki tuubloo cedd yi raamloo doomi soxna yi gàgganti gaañe gagoon ca gànnaar.
Daay.
Moo seexal Seex Saajo yi Mbay Sëriñ Bamba.
Eh waay.
Moo seexal Seex Yaaram Mbay. Moo seexal Seex Mor Juuf Lambaay Lambaay bi. Sëriñ Babacar Tergaan.
Eh waay.
Sëriñ Mamar Maane Aliou Diouf Lambaay ñi lee fa daane. Moo seexal seex bu mag mu dëkk fii ci biir Tiwaawan te du Tiijaan.
Ndeysaan.
Seex Moru Bagay borom asal bu jël bu xayraati ma daaw daare yi ne sa maama njëkk a siiw seexi siiw tey taali oto. Ku lay réere def maa laajul géy maalekum sang. Sëñ Bamba seexal maam Seex Ibrahima Faal.
Lamp Fall
Bay Faal bi ko jëgg baayu Lalla Faal.
Xaas TV.
Keroog ba muy wër Sëriñ Bamba moom Seex Ibra ba mu jàkkaarloog Seex Adama Gueye mu ko wanaleeg Seex Ibra dëkk ba naan Mbàkke Kajoor 20 fan ci weeru koor tombeeg bisib dimaas ca la Seex Ibra Faal jàkkaarloog Sëriñ Bamba. Sëñ Bamba mi may wax moo seexal maam Seex Ibrahima Faal góor jigg bàyyi Lalla Faal mu jur Asan jur Ngunda jur Moodu Abdalaay maami am di Xadeek am di Yaasin Faal maa farba Yaasin daawar mu ci mbul yee nabi naa la
Eh waay.
Kulli la naay min muxaddamooy sunu géer gaange.
Man daal boo bëggee dégg dëgg fii nu ne fii sax nii fii sax nu nekk nii noonu dañ fee war a toog nii rek ñu jàppoo ko nii rek bañ a waxaat dara rek ndax xam nga lu tax. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Borom kër gi di sëñ Ablaye Diop Xaas ak ki nga xam ne tubaarkàlla macha allah mooy première dame di soxna Sumbulu Bàccili.
Waaw.
Day dafa doyloo Cheikh Anta borom gaawan borom dërëm ak ngërëm.
Laay laay.
Te fii nga dugg. Ah, ma gis léegi message bi mu xam ma xam ne tubaarkàlla yaram daw na te xol yaa ngi nox noxi.
Waaw, sa Anta moom sëñ Bamba dafa du koon demal gaawaan. Demal njenne boo demee njenne ma fekk la fa ak la gën. Wax dëgg yàlla muy borom njenneeg lagan kooku dafa jëloon lépp am jox sëñ Bamba. Barke yonent ay salaatu wasalaam maam Cheikh Anta dafa jëloon léppam léppam jox sëñ Bamba.
Sëriñ Ablaye Diop Xaas borom kër gi tubaarkàlla.
Keroog ba muy ganale sëñ Bamba. Ba ko sëñ Bamba nuyusee ñi dañu rey na xar, rey na gileem guy bëmb, rey na nag ba loolu doyatu mu tër nit.
Tey lii.
Ni sëñ Bamba bu ndigal du jóg moo ko mooy taxale boppam ak baatam.
La ilaaha illallaah.
Ci ngeen ko sëñ Bamba gi kooku kenn du moom ci sëñ Bamba.
Moo tax kooku ko bëgg tamit waxuma la Xaas TV, waaye Xaalis TV nga am yi day ñëw.
Waaw, kooku buy ma kooku santroo ci moom benn air boo xam ne benn bu tuuti rek nga baaxee ma ko fii nu toog nii rek nii, après ñu doxal ñun bu émission bi jeexee sax baax na, parce que man loolu laa gis nii, parce que fii mënu ko dugal nii, fii mu ko jàpp nii. Ah, te ma gis ni fii wa tubaarkàlla ñun fii nu toog Xaas TV te yaram yëpp tubaarkàlla firi nañu te ku ni Seex Anta ni Serigne Bamba.
Wallaay.
Cheikh Anta Mbàkke ganale woon Xaadim ca Daaro, ganale woon Xaadim lay lay la la Anta Mbàkke ganale woon Xaadim ca Daaro, moom ganale woon
Mbàkke Xaadim Sadaro Seex Anta Mbàkke Xaadim Sadaro
rey na xar rey na gileem keroog ba tër na nit guy dundoo. Anta Mbàkke ganale woon Xaadim ca Daaro, Anta ganale woon.
ganale woon Xaadim Sadaro Mbàkke ganale Xaadim Sadaro
Ini jëmmi ji may way si Anta Mbàkke borom Gaawaan.
ci lii
Ay keroog ba Sëñ Bamba gane see sa Anta Mbàkke ca Daaru, keroog rey na xar rey na bay rey na ginaar rey na nag ba tër gileem gi bëmb.
Sëriñ Ablaye Diop Xaas Sëriñ la ilaha illallah
Keroog ba mu jàkkaarloog Sëñ Bamba ne ko tër naa nit boo joxee ndigal ma tàqale boppam ak baatam.
la ilaha illallah
Ay Sëñ Bamba mi nga xam ni léppam jox na ko nabil Mustafa borom huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al abibu wal imam wa dalil bara wal badiixu min xayri jamal wa sunna xudusan xayral kamal kawnul nabi Mustafa Muhammad xayral wara muxtaaru inda samadi. Yaakaar yi Ablaye Diop Xaas laay way.
maa la wax loolu de.
Anta Mbàkke ganale woon Xaadim ca Daara.
Ganale woon. Dama ne man laa wax
Ah.
barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, xaw ma fan la sëñ Ablaye Diop Xaas ne, waaye bu la leeree nii rek tubaarkàlla fii Xaas TV gii, ah, tey kenn mënu ko lijjanti. Non, dama ne boo bëggee dégg dëgg, jàngi démb ak jàngi tey tubaarkàlla tubaarkàlla àlla am na différence nag.
Waaw.
Te différence boobu yaa ñu ci mën a dimbali ndax fi nga ko teg te tabala jegewu la, dara jegewu la, nga teg ko ci norme bi. Am na ñoo fi teg duñu ko defee ni ñu koy defee.
Acapella waaw.
Dëgg la.
Lan mooy secret bi?
Waa secret bi baax sunu borom la rek. Li tax ma am ci xalaat ni njàngum démb ak njàngum tey bokkuñu,
Macha allah.
maanaam du sax si njàng mi, maanaam ci nit tey, nit démb ak nit tey ñoo bokkul, jikko yi démb ak jikko yi tey bokkul. Maanaam ci bi ma la may rek barki démb rek dama am benn xale bu joteeg sama doom, ma ñëw di ko atte mu saaga ma.
Ëpp naa def de.
Ma dem ci ay waajuram kalaame leen, wax leen pour avertissement ni leen moom doyu ma galaxndiku, su ma neexee mën naa faj li may faj ci fi ma toog du ma fi jóg, ci téléphone bi laa koy fajee. Waaye dafa am kers, dafa am lu bari lu muy rus.
Ndeysaan.
Waaye li muy rus ñun démb ñun ñoom seetuñu loolu ñoom xale yi.
Déedéet.
Ndax bu jëkkoon suñu jamono ñun mën nañoo génn def ayib, sunu morom papa fekk ñu ci mbedd mu dóor ñu ba ñuy bëgg a dee te jàmm ci mujj.
Te maa la wax loolu.
Bu demee suñu papa bu nee nangam ak jooy, bu nee ku la dóor ñu ne dóor ñu dóor, suñu papa du ko àkki.
Baax na ci waaw du wax.
Waaye léegi loolu amul jamono bii.
Déedéet.
Léegi yow bu sa doom génnee léegi nit dóor ko, nga léegi nga sol sa mbubb mbaa nga ànd ak sa doom ni ko na dem nga xam la la may ba la la dóoree.
Dem àkki ko om.
Waaw, kon benn jikko changé na.
Baax.
Li may wax sama benn waay bi may ñëw ma ne ko oto deful dara, nit ñi ñoo yor jikko, seen jikko ju ñu yor nañuy dem ba mujj gi jikko jooju moom la ñuy tàmmal oto bi ñu yor, ba tax bu ñu génn seen def ay ayib.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye oto bi boo ko gaaree kese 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 moom deful dara, kon nit a koy dawal.
Dëgg la lu leer.
Kon nit ñi ñoo bokkul, parce que man maay toog fii ne man mboose neexuma, ba tax bu ma dajee moom ci mbedd bi du ma am nu ma defee moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa toog fi ne Amet moo ma neex, ba bu ma toogee ba Amet waxee sax ma daal di koy wéef ko xaalis te ñaanuma ko.
Loolu am.
Waaw, kon loolu jikko la, te jikko la.
Dëgg la.
Jikko yi nag dama lay wax man fi ma jàpp man du ma ni moo am, waaye fi ma jàpp li tax ma ne jikko yi lii moo koy indi. Bu la Yàlla dimbalee nga dem ba amoon njaboot, wala nga am sa mbokk mu amoon njaboot, na nga jàpp takk lii ma lay wax.
Macha allah.
Gis nga gone gi nàmp yoonu yaayam ak ki nàmp biberon mun ñoo bokk jikko.
Déedéet.
Billaahi wallaahi mun ñoo bokk jikko.
Dëgg la.
Gis nga kersa gi ci ki nàmp weenu yaayam, nga xam ne booy wax moom sax mu sëgg ba nga wax ba nga pare du la tontu, bokkut ak ki nga xam ne dafa nàmp biberon, boo ko naan benn mu naan la fukk.
Dëgg la.
Loolu moo waral léegi jikko yi soppeeku. Léegi nag jikko yi soppeeku yooyu nag dafay wàll si ba ci du ma ne sax njàng mi, bu ne njàng sama boor la, sama boor laay wax ci métier yi. Métier bu mu ci doon, tailleur beeg ba ci footballeur beeg bu mu ci mën a doon, kenn ku ci nekk la nga doon jikko jooju moom ngay yóbbaale, parce que li nga nàmp moom ngay gàll.
Dëgg la. Loolu am.
Li nga nàmp moom ngay gàll. Man jamono bi may dugg ci woy ba suñu joon Yàlla te am na loo xam ne rus naa ko boole ci sama instrument, man rus naa ko ci boole. Waaw. Léegi nag gone yi dañoo tollu jamono boo xam ne dañuy boole diine ak jamono. Diine ak jamono bi di ko indi mooy problème mu fan nu mu tuddati génération.
Waaw, jamonoy xale yi.
Génération. Te dafay am foo xam ne bu dee ba ci biir tamit buñ ko seetee du ma leen condamné ci benn boor. Parce que xam nga tax demuto yéen di jàng fekk fa mag.
Dëgg la de.
Ah, ginnaaw gone ñoo koy def. Ñoom ñu ko mën nañ ko def ni leen safee, ni mu leen neexee.
Dëgg la de.
Wallaay wallaay wallaay, génération bi la rek.
Loolu am, ñu defe ko nu ñu neex.
Waaw, génération ba léegi jàng yëpp gone ay gone fa nekk.
Daa
Waaw.
Ndegam gone yi fa nekk nag, gone léegi li ñu bëgg nañuy def nag. Léegi mag mi nga xam ne yow yaa nga toog sa kër.
Waaw.
Ginnaaw yow ñëwoo.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla dama am sama benn xarit. Man nga xam ma ngay ñang.
Waaw, xam naa ko, waaw.
Danoo mës a ànd ay jàng, dama ne xam ne yàgg na. Ñuy woy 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 jàng, benn firikat jël rajo bi commencé wax ci débat bi nii comme problème mu tëgg bi.
Waaw.
Mais mag yi dafa jóg yor galañ ba dem ba ca moom jox ko ni ko demal nga toog nga tëgg, daal dem moom génn. Ne ko comme li ñuy def daa naqari. Ñun lii la nu mën. Yow nee nga li baaxul. Yow mi li baax yow xam am galañ baa ngi nii.
Defal.
Yow demal nga def.
Mu jeex.
Waaw. Amaana moom waxa ko ci dugaloon rek waaye mënu ko. Mënu ko. Waxa ko ci dugaloon ci biir loolu rek waaye mënu ko, mu ko jox galañ bi taxul mu mën ko. Kon ki ko mën, il faut que ñu naxtaan ak moom ci benn fànn pour ñu mën a changer, moderniser mbir mi. Waaye man gëm naa ne du yomb nag.
Surtout.
Dëgg la.
Du yomb parce que génération moo tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Xale yi daanaka lii ñuy def nii daanaka moo leen neex.
Dëgg la.
Man su ma dikk fekkee seen taat naa dama koy jéem a dindi wala nangam boo moytuwul fenn ma man léegi sa xale yi xewi leen moom boo ko ñemee da ngaa xewi.
Waaw, loolu tey nii
Fa lañ
Waaw, da ngaa xewi.
nii yow
lay teg.
Waaw.
ñaanu ko Yàlla, mais nii nii tey par exemple su amoon benn programme boo xam ne dañ naan papay Mouhamed Alla Diop mooy tëgg ak Mouhamed Alla Diop, gëm naa ne sa programme da nga fa gis 16 personnes.
Ah, loolu nga foog ba dese na de, dese na de.
Mën na fa gis parce que xam nga la ma wax loolu. Parce que génération ñoo bëgg maanaam rax, dañ see rax temps.
Ah ah ah.
Dañ see rax temps, c'est-à-dire mooy taaneel bees bi, maanaam tabala gi day toll fu nga xam ne sama yaay mboose xam na fu may waxee temps bi.
Waaw.
Xale yi dañuy bëgg temps bi.
Ci gàttal rek am na ñu ma war a jàngal Caaroy Azur, poste Caaroy noonu, ci asura bi.
Waaw.
Bon, man la nu fay man leen jàngal, waaye bi seen track yi génnee defuñu sama photo, Mouhamed Alla Diop la ci def.
Dégg nga loolu.
Bul wari ay
Waaw, man dama leen mujj woo ne leen waaw doo mujj leen rek bu dina laa woon mu ci sama yëf. Dama leen woo ne leen waa yéen maa ngi jàng wala Mouhamed ngeen di jàng?
Mohamed day jàng.
Ñu ne ma ki doon tàppe carte moo ne Mouhamed mooy fan sam lu la ci def moom la ci def.
Kese kese, bul wari, bul wari.
Mu jeex tàkk, loolu kenn mënu ci dara. Xam nga loolu dafa nekk loo xamante ni Mouhamed dafa nekk macha allah tubaarkàlla xale. Bëgg nañu ñëw sax dugg ci moom, laaj la ndax Mouhamed man yow bi ngay jàng dëgg dëgg jàng, xam naa ne boobu Mouhamed tout tànk la. Bëgg nañu xam Mouhamed kañ la dugg ci njàng bi ak fan la jaar.
Waaw.
Xam naa ne moom dina toog fi, mais yow mi nga xam ne yaay waajuram macha allah, te nga bëri jàngkat yoo xamante ni tàggatu yonent yoo nga xamante ni nii nga def war nañoo roy ci li nga def, parce que doon tàggatu yonent bi, jël sa doom tàggal ko ci yonent bi. Xoolal tey jii ndam si Yàlla si la lan tëggal muy Mame Matar, tey ay doomam ñooy tëggal Alla Diop, ñooy tëggal
Wallaay wallaay. Waaw.
Waaw, Mouhamed Alla, waaw.
Mouhamed. Mu nekk loo xamante ni man xale bu ma leen fekkee daay, bu ma leen fekkee ay jàng sawaram day daw,
Waaw, sa yaram day daw.
Ndeysaan.
parce que li may gis mooy kóllëre gi nga jàpp. Parce que dama doon bëgg a dugg léegi nga dugg ak Mame Matar, far nga ñëw ci mu nekk lu am solo xam ne jaar ngeen ko, comme maanaam dugal nga sa buntu ni yàgg jëmm jooju yéen a defandoo lépp.
Mama Matar.
Mais tey sa doom ji nga xool macha allah jël ko dugal ko ci yoon wi, bokkut ak ki jël doom dugal ko ci yoonu musique. Musique nag baa kenn du ni baaxul, ndax kenn ku ci nekk ak la ngay sentir.
Waaw, dëgg la.
Mais tey nga nekk ci yonent bi di ko tagg, di wax ci moom lu baax, ñu jékki ci gis sa doom nekk ci musique ba di ca def naka cutul noonu. Tey àlla maa ngi lay ñaax di la dolliwaat itam ku ci mel ni yow tam, koo xam ne yaa ngi débuté wu loolu, na nga xiirtal sa doom ci li nga doon mu doon ko, ndax nag doon sa baay doon sa baay di ko gën, ndax doon sa baay ci lu bare bari doon ko ba fu ñu ko tudde tuddal daf ci am solo.
Surtout c'est très important.
Moo waral Mouhamed Alla Diop bi tey. Mouhamed macha allah, kañ nga dugg ci woy wi macha allah tubaarkàlla?
Waaw, mboo sax xam nga daanaka ñun wolof danoo tooñ. Tooñ ñu tooñ mooy que da nga dégg ñu ni looy tere yaa koy njëkk a bàyyi mbay ci say wóom. Ñu wëlbatiku ni kéwal du tëb doom jëbët. Waaye ba tey dama la wax ne ca jamonoom. Waaye léegi jamono toll nii kéwal dina tëb sax doom ja sar. Waaye lépp dama koy delluwaat rek ci cadre suñu borom. Ni Yàlla la neex rek mu ne tey ji ni Alla Diop moom doomam ni lay def. Bon, ci biir loolu tamit doom ji ndokk Yàlla bu moom li ko Yàlla nattoo pour mu doon ko, moom bëgg na ko moom. Moom am na sooxa bi.
Bon, Mohamed nag, bi Yàlla dogalee muy sama tout tànk, du sax sama taaw, sama juróomeelu doom la, am nay mag macha allah. Waaye bi mu xamee ko jàngam école, di daw jàng di ñëw, ba ma xam ne kii xaj na mbir mi am na suxa bu ne ci moom, bëgg na ko, ci laa ko commencé di ko di ànd ak moom. Waaye fi may xamee ni tamit ni nit ñi ko bàyyi xel, dama am benn invitation Asura TFM, date bi laay fàtte, waaye moom sax xam na ko, xam naa mi ngi ci portable moom. Mu doon lu ndaw, may woy, mu di ma am, mu topp ci ginnaaw awkat yi di ma aw. Ci la xam naa ne ñi ko commencé xàmmee ci ràññee, ci loolu ñu ko ku njëkk commencé xàmmee ràññee. Waaye bi ma commencé di ànd ak moom di dem ci àll bee ko ñëw, dama am benn bis fi ma xamee ne nit ñaa ngi ko bàyyi xel, dama am benn bis ma jàngi Daara Jolof ajjuma ba sedd samedi, ma war a jàng si Tiwaawan. Daara Jolof Tiwaawan gis mu sore diggante bi. Léegi su may dem, xale yi du ma leen yóbbu, comme cette place day jël, damay jël mag ñi rek yóbbu, bàyyi fa xale yi.
Ndeysaan.
Ñu dem Daara Jolof jàng Daara Jolof yi ba set, ñu daw ñëw Tiwaawan pour nelaw si. Bi nelaw ba yow ay 2 heures, jàngi guddi la, ma gis waa mbootaay gi def délégation.
Ndeysaan.
Ñëw ne ma: "Waa yow, nelaw ngeen ba yow?" Ñu ne waaw. Ñu ne ñun dañoo am lu mu jaaxal naka ñun gisuñu Mouhamed ak xale bu ndaw, xaalis bu ndaw muy tëgg.
Ndeysaan.
Ba xëy dama yoon.
Ndeysaan.
Ma leen non, ñooñu ña nga fale parce que comme dañoo jàng. Ñu ne ma déedéet, ñooñu il faut ñu ñëw ci jàng yi.
Ndeysaan.
Il faut ñu ñëw ci jàng yi. Ma wax ñu insisté, man ne amul benn problème. Ma jël téléphone woote kër Boy Naar, woote sunu kër, daal ne Mohamed demal nga jël Baxay la, ngeen ànd ngeen jël oto, donte bu doon taxi la, ngeen dem, boo ñëwee arrivé pay, boo ñëwee ma fay ko, ngeen fekk ma Tiwaawan.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah. Te boobu ay xale lañ.
Waaye boobay xale yi ndaw nan.
Ndeysaan.
Waaye gis nga Yàlla bu naree fitti sëñ mbër fi ma ko jaarale.
Macha allah.
Fekk lu jiitu loolu jàng naa Tiwaawan. Bi ma jàngee Tiwaawan ci fajar gi, am benn fans bu ñëwoon di ñibbi, def soog ci diggante bi, ba Yàlla moom ko Yàlla jël ba kanam. Léegi bi loolu amee, yëguma loolu, waxuñu ma ko, yëguma ko, yëguma ko, ba ma ñëwaat Tiwaawan ci jour boobu war a jàng si waat Tiwaawan noonu, ñu ñëw ci jour boobu wax ma ko. Léegi bi ma ko waxee, am na ci ki gaañu, ki nga xam ne moo yoroon mobile bi te ñëwoon ci jàng yi di ñibbi gaañu.
Ndeysaan.
Am na ci rakkam boo xam ne moom bi mu ñëwee yem ci man rek mënatul téye boppam, dafa jooy ba yàq jàng yi, ba jël ko yóbbul ko ci benn kër mu daanu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Léegi fekk instant boobu jël naa rajo ba commencé way, benn waaye ñëw daal di may déy ni ma te nga ñëw dimbali parce que ndaw si daanu bi metti na, te nga ñëw sax dafa ko ñaan ndax mu waa kër yi ñu àndal.
Ndeysaan.
Ñu ko dugal ci benn kër, kër gaa ngi fees dell.
Ndeysaan.
Léegi ma daal di daaneel air bi. Léegi bëgguma mbooloo mi tamit pour ñu dem.
Dem.
Ma expliqué leen ni leen dafa am sama benn fans bu gaañu woon, ndaw si gaañu, ki ndaw si doon jooy léegi nii rakkam la. Bi ma gisee xelam moo dem ci magam.
Ndeysaan.
Léegi nag comme dugaloon ci kër gi te ëpp na leen doole, dama bëgg ngeen may ma tuuti ma dem ci moom am lu ma ko defal ndax Yàlla man mu ñorus mu dellu saa ci sogoom.
Ndeysaan.
Waaye ci biir loolu du ma leen bàyyi noonu, bàyyi leen léegi sama doom ji Mohamed, ma jox leen ko mu téyel ma kii bi ma ñëw.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Billaay la si boobu mooy premier actam sax pour mu mën a taxaw ci tànt pour kii.
Macha allah.
Ma ne ko Mohamed jugal.
Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, ma daal ko déccu nag ne ko waaw léegi nag comme si kanam rek, waaw gën a yomb rek nga kii ci mu daal dem. Waaye bi ma demee ba Yàlla defal ñu sutura ba ndaw si xamale ko ba dugal ko ci oto bi ba yóbbu ko, bi ma dikkaatee ba la jërëjëf waa Tiwaawan dañ ne ma déedéet dootoo ko laal, déedéet bàyyil booy bi mu continuer.
Dootoo ko laal. Ah.
Waaw, macha allah ba loolu.
Ndeysaan.
Waaw, buntu commencé feeñ, ma xam ne nag kon kii nit ñaa ngi ko commencé safoo.
Macha allah, macha allah. Ah. Macha allah.
Waaw, léegi nag kenn du daw say xel ba mu jeex nga bëgg a daw sa xeli doom.
Déedéet.
Ma ne nag samay xel jeexut, waaye comme li ma doon lekk ñëndal naa ci sama baaraam sama doom ba muy tàqamtiku.
Gunge ko rek. Macha allah.
Waa kon naa ko bàyyi moom it mu pénétrer mbiram.
Di ko gunge.
Waaw, mu ànd ak ay fansam. Fi ne nii am na groupe boppam, mi ngi def ci fan si boppam.
Macha allah. Macha allah.
Muy xale bu am ambition nag, bu am jom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu commencé dugg gis nit ñi commencé ko kii, àbbiwul tabala, àbbiwul rajo, àbbiwul dafa dem wut ay tabalaam, wut kees kantin këram, kantingam bu baax, du leen fa dugal di foraay mberam, xam nga.
Macha allah.
Boo ko soxlaa fi ne nii mu jël ay fam dem, ma xam ne ni kii nag am na jom, mi commencé.
Waaw, macha allah. Macha allah. Macha allah. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Te Mbossé mu doon xale boo xam ni
Ndeysaan.
li wolof yi wax ni ñaare bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem.
Mu dem puus mu dem.
Waaye su la fa fekkee Da nga ci teg sa loxo ba bu ku la gis yaakaar ne yaa ko puus na nga am ndam.
Lay maa la ko wax. Ndeysaan.
Benn waxkat nee na ginnaaw asamaan laal ko yombut. Nee na soo wàccee balay yéeg teg ci sa loxo.
Day maa la ko wax.
Waaw. Dama ko waxati ko, damay wax ni su fekkee ne dañuy wax ni jigéen ju baax lu mu sëy ci kër, maanaam Yàlla dana ko fay doom ju ko dimbali, ju ko fayal loola.
Ndeysaan.
Maanaam ñu ne kon jigéen caraxul bu sa doom juddoo di bu màggee di nga ko ketu.
Ba màggee nga kokatu. Nga kokatu, waaw.
Kon moom su amul lii moom.
Wallaay ndeysaan.
Moom Mouhamed su amul lii, damay xam ne kon li wolof wax da koo créer wax ko rek, waaye du dëgg.
Macha Allah. Macha Allah. Da koo kere waaye wallaay amul, dëgg la.
Ndax yaayam jëf na lu ëpp loolu ci kër gi.
Macha Allah, ndeysaan, macha Allah.
Yaayam li mu muñal, yaayam li mu suñu kër, li mu dëcc suñu kër, su ma yoroon tey ji nii kay sans passe di ko bind day fees. Te bu doon jënañ jigéen mu daw.
Macha Allah. Macha Allah, ndeysaan.
Kon yàlla na te gisagul dara sax, gisagul dara de.
Ndeysaan.
Mohamed mii gisagul dara. Dama ne ni képp koo xam ne sa bët bi ba woo ca teg kuy dem booy boo ko bañ koo xool.
Macha Allah, ndeysaan.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Ay rawal rawal, ndeysaan.
Waaw, muy dëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw waaw. Juruma doom ji yaafuus, juruma doom ji des ginnaaw.
Ndeysaan. Macha Allah.
Dama leen ko wax ñoom ñëpp, dama ne muy góor muy jigéen, lépp lu seen xel mi ne te ngeen yaakaar ni lii baax na, man seen baay maa ko assuré, dem leen. Da ngeen yegg
Ndeysaan. Macha Allah.
par force. Barke yonent bi, lépp lu ma jur nag, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Waxantuwuma ko, waxuma ko, du waaw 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 waaw, loolu daal mooy mbir mi.
Am na fu mu ko teg, parce que xam nga tax mu am fu mu ko teg. Moo tax foofu dañuy da nga ciy dimbiliwaale yenn jigéen ñi nga xam ne li warloo ak ñoom seen diggante ak seen borom kër nekkuñu ca. Ndax lii nga wax, ku ñàkk ki ñaan moo koy wax soxnaam, ndax sama soxna li mu daj ci sama kër, sama soxna li mu daj, moo tax sëy mënoo sëy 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 ba taxaw ni sonn naa. Tànk taxawoo am ku sa borom kër ni incha Allah di nga fi am lu toll sa buntu kër gi rek, bul naagu ni sëy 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 am amaguma. Ndax nag jamono jii ñuy toll nii, Cheikh Alla, ñenn ñi ci ñi ma ko war a wax, ñi ngi sëyee benn façon sëyin boo xam ne ci tontu, ci dàggasante, ci dem ba yow mi jigéen sa loxo borom kër jotul ginnaawam, nga di ko fa tëb di ko wutaane, nga di ko tëb di ko jéggaan di ko wutaane, te mu leer ni la borom kër ngi gàllu ci saw loos, jëkkër ngi gàllu ci saw loos.
Man
Loolu comprendre ma ndax xeeb sa jëkkër la, wala bañ a am ngërëm lii la, wala bañ a am doom joo xam ne baayam danaan ko doxal danga dem.
Waaw, xam nga loola man li ma jàpp ni moo ko indi ba tey, parce que man du ma la wax ne lii mooy nangam di juste, parce que sama jikko ak sama xalaat bokkut xalaatu nit ñi.
Déedéet.
Waaye dafa am ñoo xam ne maanaam seen jikko doon ko nasaraane. Nasaraan bi ñu ko nasaraane, dañ naan tubaab bi bu yaayam waxee mënu koo ko dëgg, su baayam waxee mënu koo ko dëgg, te amaana Yàlla mën na koo may mu ëppale baayam ndeyam.
Dégg nga lii. Dégg nga lii. Dëgg la.
Ñoom foofu la ñu gisee ñoom.
Dëgg la.
Te fekk booba diine yi ñoo bokkul, ndax Yàlla ko ci lakkum diinu ko wëlee diin. Diine doon fa kenn ku ci nekk Yàlla dalaa may ni la yow boo doxalee sa diine nii ngay am. Ñun africains yi, ñun nga xam ne dañoo gëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa ñuy wax ne aljannatu waradu min tahti taxti ummiha, àjjana yi doom day mi ngi ci ndëggal tànku yaayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon mi ngi lay wax ne la saa su nekkoon di jëm a sàkku ci sa yaay.
Day dëgg.
Ba pare ni la yaay benn, yaay ñaar, yaay ñett, door ni bàyyi.
Ndeysaan. Te bàyyi indi yaay.
Waaw. Yenn borom xam-xam yi sax dégg naa sax ñuy wax ni ci julli allahu akbar kabar fen rek la la Yàlla maye sa yaay ni la diw nga ne ko damay julli te nekk fekk kabar nga ba noppi.
Continuer sa julli.
Kon na sa julli
Dégg nga loolu, diggante yaay ak doom.
ci diggante yaay ak doom. Kon xam kon am na doole. Waaye loolu day fekk doon yaay jooja jiyeel la ko ci baay bi.
Surtout.
Su la ko jiyeelee ci baay bi rek dana neex. Baax yaay baax baay la fas di gënee moroomu fasam, waaye fas wala romb fi ñu ko dóor fas ko jur.
Dégg nga loolu de.
Loolu mag na ma.
Dégg nga loolu de.
Plateau bi tey fu mu toll yéen fi Loolu mag na ma.
Kii Xaas TV.
Ah.
Est-ce que doo ñëwaat ci lu wax joo nga waxoon sànq?
Ah, dafa war a dikkaat de, parce que Ah.
Baax yaay baax baay la fas di gënee moroomu fasam, waaye fas wala romb fii ñu dóor ko ñàkk ko dóor fas ko jur.
Waaw la dëgg la de, fas dee ko jur moom.
Waaw.
Waaw.
Ana fasu course bi?
Waaw.
Waaw waaw.
Ñaata fan la, ñaata lay daw ci weer yi? Boo matul benn yoon lay daw.
Dëgg la.
Du laal suuf. Nanu ko sang wékk ko. Mu taxaw ca kaw. Bu la rombee, ah ndeysaan. Du sol yére.
C'est ça.
Amul mbubb, amul dara, te bu la rombee nga naw ko. Bëgg ko.
Wallaay mbay, wallaay mbay.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la
Gis nga teraanga ji ko Yàlla defal.
Wallaay gis naa
de.
Waaw, léegi nag am na fas woo xam ne tamit ñu ngi ko jàpp tey jii di ko dóor ba yaram naaj.
Ba yaram wa dagg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw.
Pourtant fas la ñu moom.
Wallaay mbay.
Waaye la am lu ko may baax yaay baax bàyyi ko may moo indi seen différence.
Dëgg la.
Ku la gën muy jur moo la gën.
Wallaay mbay.
Day maa la ko wax. Day maa la ko wax.
Maa la may loolu.
Sama yaay Mbossé, xanaa xamul émission bi nekk man su ma sañoon, xaw ma nag su ma sañoon dañuy ubbi li nga xamante mooy commercial.
Man daal sama No commercial moom tubaarkàlla tubaarkàlla moom.
Suñu woowee commercial.
Kenn mës ta gis lii.
Non, kon émission gëm naa du yegg parce que lii dafa ala daw mi. Parce que kii ah sama papa ji li nga xam ne déjà expliqué na ko fii, man mosuma ko xam ci moom.
Non, dafa neex. Day ñëw.
Wallahi azim, mosuma ko xam ci moom. Ba tey fierté la tey ma jàkkaarloo ak moom, di waxtaan ak moom, parce que man dégg-dégg laa am ci moom. C'est la première fois ma jàkkaarloo ak moom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Amaan na sax tey su ma retourné sama kër ba comme xaali moom ma la expliqué la xaali artiste comédien, ma ne ko tey dama daje ki nga xamante mooy Papa Mouhamed Ali Diop.
Macha Allah.
Mën na mu wax ne sax kon yow sa lépp nice.
Ndeysaan, waaw.
Parce que Mouhamed à tout moment ñun programme yi ñu am koñ bi yëpp moom moo ko doon dóor, mooy Yoff Tongoor.
Yoff, waaw, Tongoor, waaw.
Yoff Tongoor sin 31 décembre sopp na bi maa ngi leen siyaare ñoom ñool mooy dóor li nga xamante mooy seen programme am foofu noonu.
Mu yaru lool nag Diop.
Mais ci kaw loolu ma bëgg koy laaj benn laaj bu ndaw rek: est-ce que maanaam Mouhamed actuellement nii maanaam yow yaay manager am wala tey su amee contrat, qu'est-ce que ça roule avec toi?
Waaw, du ma manager am nag. Parce que wax dëgg Yàlla, du ma ne bëgguma mbëtt da koy séddale sama bëñ. Du ma ne bëgg ma mbëtt, maanaam yàpp mbëtt. Bëgguma ko ba noppi di ko séddale sama bëñ, du ma ko def.
Dëgg la.
Bi ma ko bàyyee ni ko demal rek, dama ko bàyyi ak groupe am.
Àlla eri.
Ah, dafa neex.
Barke Serigne Touba Mbacké, Xaas TV, Xaas TV, Xaas TV fii la lépp neex. Nga ni bëgguma mbëtt.
Waaw, ah, bëgguma mbëtt ba noppi jël fekk la nga di ko séddale sa bëñ, kon nga Waaw, bëgguma ko.
Tey matt yi dagg tey joxe. Te bëgguma ko.
Du ma ko defal kenn.
Eh waay Samb.
Waaw, bi mu jógee aw yoonu boppam rek, dama ne ko awal sa bopp.
Ah waaw.
Bindalu ma ko.
Waaw.
Dicté wu ma ko. Am naa droit nag su defee bu noppi ma ñëw assister. Mu ñëw, ma ne ko bu doon sama sago nga dindi di def lii.
Macha Allah.
Loolu am naa ci droit. Waaw, ndax gerte gu ne day am buuse.
Maa la ko wax.
Waaye am buuse moo waral ñuy tànn.
Dégg nga lii.
Manager am Malick la tudd. Moom it di xale bu set loxo.
Macha Allah.
Xale bu baax. Di ànd ak nit ki te ñeewu ko, ndax ku la ñee doo dolli.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan Yàlla mu mottali seenu ànd. Lanu xam lanu bëgg, ñoom ñoo ko xam. Suñu borom dimbali leen ca.
Macha Allah.
Ñu yegg loolu daal def naa ko, waaye du ma manager wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye tamit léeg-léeg ñu am yenn dëkkandoo yu xaw a jege yoo xam ne suñ ko mënta gis dana ñëw ci man.
Ndeysaan.
Ni ma bëgg na nangam ci Mohamed, ma woo ko ni ko ah yow kat sa famille nangam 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 nii la demee nangam.
Macha Allah.
Wala waxal Malick ni ko ñooñu koy woo, suñ ko woowee na xam ne lii la bokk ak ñoom.
Nañ ko jël. Ndeysaan.
Waaw, loolu day am.
Rafet na tubaarkàlla. Loolu tam mi ngi bokk ci dompat ci sot la bokk. Mu nekk loo xamante ni ba tey man lim la wax rek tubaarkàlla, ma ngay ma bëggul mbëtt ma ngay mat ci mbëtt ba di ko séddalee ba yëpp. Loolu yëfi géwél la, loolu mës tam Barke loolu mës tam géwél rek a ko dégg.
Lay fay. Dafa neex.
Boo ko géwél rek la, parce que mooy maa ngi ne ci cere ji lekk te bëgguma cere ji jeex ba pare bëgg ku jóg ma xëpp ci suuf.
Wallaay.
Waaw, te doy la ko. Mais ci loolu tubaarkàlla macha Allah, Cheikh Alla mu nekk loo xam ne Yàlla ko Yàlla fal cat moom Alla moom Mouhamed, ndax xale bu yaru la. Doo ko woo ca jotoo ko.
Ndeysaan.
Wala mu gis sa estati liir ko waxal la lu baax.
Wallaay wallaay.
Doon koo xamante ni foo ko mu wuyu la, macha Allah. Am ay yaayi boppam. Waaw, am ay yaayi boppam tubaarkàlla, am ambition ci boppam it nag, Yàlla ko Yàlla fal cat.
Macha Allah. Allahumma amiin.
Waaye gis naa ñi ne ci ginnaam di ko aw, ñooñu ay rakam lañu wala ay xaritam?
Waa, am na ci rakam Ibou Faye la. Ak Mohamed Junior.
Ay rakam lañu.
Waaw, keneen ki ma xaw a nduroon noonu te mu def dërëj bi ni moom rakkam la, sama doom mooy sama caat ci ginnaaw raay.
Ñoo bokk ndey ak baay, ndeysaan.
Waaw, mooy sama caat ci mboose.
Macha Allah.
Waaw, toppul ci Mohamed sax, ku ne Fama Diop moo ci topp jigéen, moom mu topp ci.
Macha Allah.
Parce que man sama njur Yàlla dama ko dimbali, noonu lay demee, damay am góor am jigéen, am góor am jigéen.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, noonu kii.
Macha Allah.
Waaw, ki ci des di Ibrahima Faye moomu, bàyyam góor gi Babou Faye mi ngi dëkk fii ci Gunaas.
Macha Allah.
Góor gi Babou Faye moom yoroon na daayira, wax dëgg Yàlla jàng naa koy at. Man mii di ko jàngal jour Laylatul Xadar, te boobu Ibou Faye moom judduwul.
Macha Allah.
Moo tax bi mu juddoo ndeysaan am na doom ju ñuy wax Sadeex. Sadeex Faye moom mi ngi woy. Waaye Yàlla xel ci Mouhamed tamit muy ànd ak moom. Ma xam ne kon hasard amul.
Hasard amul day.
Waaw, la ma leble woon seen kër moom la doom di fay si fii ci Waaw.
Maa la wax loolu, macha Allah, tubaarkàlla. Loolu sant Yàlla. Njaboot gi Yàlla ci Yàlla teg barke ci barke Seydina Mohamed. Waaye dañoo gis benn vidéo boo xam ne ci Mouhamed Alla Diop. Yal na ko Yàlla fal cat moom. Xam naa ni sama doom jooju tubaarkàlla, tôt ou tard incha Allah Yàlla defal la jàmm, indiwaat la ci Sénégal ci jàmm ak salaam. Waaye di nga toog Xaas TV ndax nekk na loo xamante ni nit ñi soxla nañ ko, taman mii sa ay soxla naa ko tubaarkàlla, jàkkaarloo nga fii ci Xaas TV. Mu nekk loo xam ne gis naa vidéo bu am solo boo xam ne mi ngi daw foofu fee nga xamante ni moo nekk Amérique, France. Vidéo boo xam ni dafa new taxaw ca maanaam moo ko mën a wax comme bu dee Dakar, Sénégal fii ña nga taxaw ca sunu monument Renaissance bu doon Dakar la fii, mais moom ma nga taxaw ca monument ba nga xam ne ku fa dem ca Paris te eggoo fa dañ naan demoo fa. Mu taxaw fa, taxawul photo, taxawul vidéo, taxawul def dafa taxaw di tagg yonent bi. Ma gis tubaab yaag ndeysaan nit ñu ñuul ñi ku nekk taxaw Loolu ma xool ko man sama yaram daw. Tey Mouhamed loolu mu def, ndax papaam tolloon na jamono jooju taxaw foofa def ko fa wala?
Waaw, tolloon naa fa ci jamono. Waaye cin mu bokkul cafin.
Dégg nga loolu.
Cin bokkul cafin, ndax jóge naa fi dem Côte d'Ivoire.
Macha Allah.
Taxaw ci biir Treichville fu gaa yi tuddee bato ba di way. Ivoiriens yi di ma xool, di laaj gaa yi naan leen ndax waa ji kii nit la.
Dégg nga loolu.
Dégguma français, waaye lan la ma jot a dégg ñu di wax ni ñu kii way nii. Ñu ne pourtant de moom c'est long, c'est long et puis c'est beau, y a pas son deux.
Macha Allah.
Ñu ne kii moom njool na.
Macha Allah.
Rafet na.
Tey lii.
Kii daal du ñaar, kenn la.
Macha Allah.
Gone yi di ma ko tekki ni ma loolu la gaa yi duñ jëwee.
Ndeysaan.
Ma jàpp ni kon moom dafa tari, dafa nettali.
Maa la ko wax.
Dafa nettali. Ma jóge ci loola, def fi benn journée boo xam ni sama anniversaire, di màggal sama 40 at ci tagg yonent alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa
En 96 yaakaar naa.
Macha Allah.
Bi ma demee ba affaire bi war a jot, ma ne pourquoi ma dem ci chorale bi, sama mbokk chrétien yi, jël leen ñu soutenir ma, jàppale ma.
Macha Allah.
Ma woy Lambi waa Fass.
Ndeysaan.
Lambi waa Fass boobu noonu bi ma koy way, góor gi ñuy wax nu mu tuddati, góor gi Mbay Sekk moo ko way ci tabale yi. Waaye avant moo ko way ci tabale yi, amoon na beneen pa bu mu daan wax, tur bi laa fàtte, dëkkoon Tiwaawan gi, ndeysaan, borom téere xànjar yi, moo ko daan way.
Ndeysaan.
Góor gi Mbay Sekk way ko ci tabale yi. Ñu jékki-jékki dégg ko ci Julien Zouar, muy chrétien séeréer boobu noonu. Bi ma toppee démarche bi ba Yàlla boole ma ak seen njiit bi nga xam ne chrétien yi la, kooku la latin la, latin.
Macha Allah.
Ma dikk expliqué ko affaire bi, mu déglu, ñëw ma boole ma gars yi, ñu def benn salle répétition, dafa ne non, mu lii mën naa ne.
Tey lii.
Jox leen ndigal.
Macha Allah.
Waaye ndigal li ma ci gën a yéem mooy que du ñoom, parce que ñoom dañoo judd rek fekk seen bàyyi nekk nii, ñu topp ca. Waaye seeni maam bëgguñu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Maa la ko wax. Sallallahu alayhi wa sallam, day maa la ko wax.
Léegi nag gannaaw bëgguñu yonent bi, tey nag yonent boobu noonu ay sëtam ak ay jege ñaale mu ñun mooy taxaw di leen wax ne ka seen maam bañoon.
Moom la ñu woy.
Ma ne Moustapha ngi ci géew bi, ku dawul dalay fiir. Ñoom ñu ni walaay. Ma ni mborum jinax lu mu rey rey taxul mu sax muus.
Wallaay.
Cheikh Tidiane moo ñu gën fii te moo ñu gën fee.
Wallaay.
Bismillaahi ma kañ rabbi sil jalaale.
Wallaay.
Moo di buur di boroom buuri buuri yàllaaw.
Wallaay.
Buur balaa baax sa jaam day daw suba ngoon.
Wallaay.
Laaw mooy kullu fadilin ndax nabee ka am leer.
Wallaay.
Lu Yàlla sos darajay Moustapha ka war lool.
Wallaay.
Yàlla moo ko def xaritam, dellu def ko soppeem.
Wallaay.
Dellu may ko lu mu dul may keneen ku dul moom. Kon ku tal ba jàppale bul naagu, moo la may leer.
Wallaay. Eh La ilaha illallah.
Mais kon ñoom duñ mën a jàpp rek Moustapha tax ñoom ñu am loola.
Dégg nga.
Ñoom it ñu mel ni dañ maa nangul loola, su ma waxee ñu ne wallaay.
Waaw, da nga leen dugal ca biir woy wa.
Waaw.
Ba pare wax leen ca biir woy ñu tontuwaat la ñoom.
Waaw.
Te xamuñ li la tontu.
Mu ngoog.
Maa la wax loolu.
Waaw, kon loolu su demee tey jii nii ba Mouhamed dem France, taxaw ci tubaab bi, di leen woyal ci raqa raq mosom lu neex loolu noonu.
Billaay, maa la Non, loolu tam, loolu ICR mën nga ko.
Raqata ayna ya sawxan waliday fata saraxata ifxan fa adaynuti ya habibi faxda ya xalbu wa rifan salli ala Muhammad.
Loolu mooy gaañ.
Assalaamu alayka ya rasulallah. Assalaamu alayka habibi ya habiyallah ya rasulallah. Ba pare da ko daan wax de.
Kenn mës koo gis.
Moom.
La ilaha illallah.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Papa ñaanal ma.
Ndeysaan.
Fii ak taxawuma.
Ndeysaan.
Def nu ko jaxatee li Youssou Ndour Bercy yonent bi.
Bercy yonent bi.
Ma def ko tagg yonent bi di def ko xam ni Maxsan di def, xam Maxsan moo woy nii. Waaw.
Dana ko def de,
Nii mu def Maxsan di def fii ak defuma ko du ma am jàmm.
Dana ko def de.
Te xam naa ne am na fi tam.
Dana ko def nag.
Te dana ko def.
Yonent bi ni mel sallallahu alayhi wa sallam moo ni mel, moo ni mel.
Barke Seydina alayhi salaatu wasalaam.
Xam nga lu tax loolu li tax dina ko def? Macha Allah, nit ñi bëgg nañu ko te mën na ko tubaarkàlla, te tarbuy na ko te don na ko it nag ci don, te mbir mi lool rek la.
Waaw, loolu rek la.
Gis fa musique bi yegg ba dem ba Bercy. Wax dëgg Yàlla nag, dëgg neexul nag, wax dëgg lii suñuy neex neex samaa ko dàq. Ndagam tubaarkàlla fa coolu mbëng mbëng yegg, guitare solo yegg fa, guitare basse yegg fa, tubaarkàlla nga taxaw mën a wax tubaarkàlla yëf ya neex. Waaw, wow, yow moom bu fa soppee yonent bi taxawee yuuxu yonent bi ca kaw.
Pourtant nag moo doon la ci rek ma doon la ci rek sa cóolal mëg moom nga dégg def na nii.
Moo bu neexul lan mooy neex?
Ñun géwél yi dañ ko yeggale rek waaye moomuñu ko.
Kan moo ko moom?
Law bee ko moom di ñoo ko yett.
Looloo ma jaaxal.
Waaye ba mu bëggee siiw daa ñëw ngéwél.
Loolu di dëgg la moom.
Cóolal mbëng mbëng law bee ko yett moo ko moom.
Waaw.
Waaye ba mu toogee ba bëgg a siiw war dafa làqatu daw. Booba la ba yaa ngi nelaw ñëw ngéwél.
Te xam ne fi ngéwél ak yëf ya.
Ngéwél rek ku mu siiw. Waaw.
Mais tabala tey. Cheikh Alla nga ñëwaat foofu te nag tubaarkàlla ma li ma neex ci émission Khass TV, est-ce que xam nga da ay déggaloog ñoo toog nii, parce que moom bu ma xawee wax rek fu muy déggee, bu xew fu mu koy dégg day def nii, parce que bu jógee ca Bercy te Bercy incha allah maa la ko wax daf cay dem
Incha allahu rabbi.
Wallaay yaay yaayam.
ci kattanu borom bi incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Te leer na ma ne Khass TV moo ko yóbbu.
Incha allah rabbi.
Sant Yàlla.
Waaw, Ablaye Diop Khass mi nga xam ne sunu sang bu baax bi tubaarkàlla.
Wallaay wallaay.
Waaw.
Te nag ndax yëfi yonent bi da koo ñor, yëfi Sëriñ Tuubaa ñor ko, yëfi moom Alaaji Maalik, képp ku kilifa diine yëf say yëf da koo ñor.
Waaw, waaw. Wallaahi lazim, wallaahi lazim, wallaahi lazim.
Wallaay.
Tubaarkàlla Yàlla mën na ko, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Amiin, amiin, amiin.
Mais Cheikh Alla, tëggum tabala démb ak mu tey, ndax yéen seeni jamono seeni tëgg tabala jéyli ba la woon, ordinaire ba, talmbat ba, tulli ma tubaarkàlla timini ba. Waaye léegi dafa dem ba da ngay gis ay jàng ñu teg tubaarkàlla fanweeri coor ak juróom-ñett, fanweeri tung ni ak juróom-ñett. Tëggum tabalam démb ak tëggum tey, loolu rek laa bëgg nga ñëwal ma ci.
Waaw, mënut a bokk. Ndax bu jëkkoon ba tabala door a sosu, benn tabala moo amoon, muy jéeli bi kese. Te booba tabala sax la ko taxoon na gën a yokk jóg du woon am njàng kum tëgg.
Lu ko taxoon a jóg?
Waaw kay, booba dañ ko daan yéenee di ko yëglee. Bu buur bi soxlaa mbaa sëñ bi soxla ñu rëkk ko, ñu dóor leen tabala, ñu dóor ko, ñu ne ah déglu leen, ñu ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam nangam.
Macha allah.
Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam, ñii nee nañ bi mu jógee gàddaay Màkka jëm Medina tabala dañ ko tëggal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah.
Waaye ba tey tabala yooyu ak tabala yi wuute na. Du yii de. Asiko gis nga asiko yi nii moom lañ tëggal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Naar nag mooy def lépp lu am bant mu fooree ko der mu tuddee ko tabala, mu ne tablun tablun tabala. Loolu mu ne baat tabala waaye du tabala yii.
Tabala yi day neex na lool.
Waaw, asiko yii gaa yi def ni lu kaara noonu seetaan ko ci arab bu la ci neex moom lañ tëggal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Waaw waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Booba tabala yi foor yi xewagul. Léegi nag bi mu dikkee ci ñun nag africains yi nag ñu ñëw ko moderniser, wut ci jéeli, wut beneen ci wetu ak mbalax ak talmat, ñett yooyu moo amoon. Ñu dem ba mujj gi muy gën di yokk.
Def ci ordinaire.
Waaw, dem ba gën di yokk. Man sax bi ma dikkee sax damaa dem indi am cóol, ndax mas na maa laaj saa njóogu, mas na maa laaj ni ma cóol mi lan moo tax ngeen di ko ci boole.
Timini.
Ma ne ko chrétien bi am nga droit toog sa diine ba neexatu la nga tuub dugg ci diine lislaam.
Ok.
Mu ne ma lan moo tax nga di ko wodd lii? Ma ne ko ku dugg ci diine lislaam génne ci sa diine da ngay am kersa. Kersa ga moo tax ñu la wodd, waaye loolu sama xalaati bopp la.
War de war ma boobu maa la ko wax, waaye wax nga dëgg de.
Waaye sama xalaati bopp boobu day méngoog téere, kenn du ko dindi.
Macha allah.
Waaw, waaye léegi nag bu ñu demee ba yokkaat ci leneen, yokkaat ci leneen. Mame Aliou Diop sax léegi, waaw, Mame Aliou Diop sax léegi day teg nu mu tuddati cung.
Clavier.
Waaw waaw waaw, clavier jóg.
Clavier ak jug yëpp yëpp, waaye day saf-saf, day neex ba dee de.
Waaw, waaye lépp loo xam ne da nga koy wax ci yonent bi te nga teg ko ci maanaam ci anam bi nga ko war a mën a teg ci wax dëgg te mu neex, day dagan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dagan na, day neex na de.
Ndax damaa mas a dégg ci génn góor mu ni deru golo awul julliwul. Soo takkoon ndomba goo xam ne deru golo nga ko ëwalee, waxuma la jàkk, waaye foo taxaw ne allah akbar googu julli Yàlla du ko nangu. Waaye nee na boo ko foorantama woo yonent bi tëgg ko mu dagan. Kon kenn du yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kan du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tubaarkàlla, macha allah, macha allah.
Waaw, waaye daal xam naa ni bu fekkee ne modernisé am na nag, gaa yi soppi nañ ko ne def nañ ci, waaye nañ ci seet ne wala ca taala def ko ngir jëm Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam surtout.
Dama mas a jàngi Njaasaan, man lu ma la wax fu ma kër Bekaay Mbay ma di fa jàng, gaa ñuy fecc ma arrêté leen. Benn boroom xam-xam ba ku ndax bàyyi Seex si jóg ni ma bàyyi leen ñu fecc. Ma ne ko wax, mu ne ma feccal Yàlla ak yonent bi dafa gën feccal leneen lu dul ñoom. Te benn waaye mas na ma wax ni ma lenn di soxor lay nuru, ndax Yàlla may na la baat bi neex nga mën a way tuñ suñuy tànk la nu am.
Maa la ñamal loolu de, dem na moom.
Waaw, waaye mu ne Li tax ma wax la ni la bàyyi la ñu fecc. Ma ne ko am munuma yonent bi dafa mës a toog ci benn kuréel di waxtaan ak nit ñi, waaye dafa am benn waay yoo xam ne Yàlla da koo bind ci melokaan boo xam ne dafa xaw a jéggi dayoo.
Sallallahu alayhi wa
Léegi ñëpp dañ koy bàyyi xel.
Ci loolu.
Waaye moom ci jotaay bi mu toog yonent bi waxtaan ak ñoom, moom dafa absenté ndax melokaanam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bi ko yonent bi bëggee soulager, nga xam ne kenn du moom, nee dafa toog ba ci àgg mu ne may leen ñu naan, mu ne wala ma kër ma diw, ma ne nee ñu ne ko diw ñëw, tey yonent bi woo na diw bu mu ko soulager ndax lu tax bokkutu ci waxtaan yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Mu ñëw mu ne ko xam nga lu ma neex ci yow, mu ne ko dunoo nduroo.
Ndeysaan, pour bëgg mu firi.
Waaw.
Lay sang.
Nee na waa ji ne xënd xënd ba ci àgg mu xamatul lu mu wax, nee na waxtaan bi mu ne dimbalee ma li ma yonent wax, il faut ngeen may bàyyi ma fecc ko ndax dama kontaan.
Waaw, ndax mu firi.
Waaw.
Dégg nga fa mu ko jaar.
Waaw, dina ma waa ji nekk de munu ma kon peccal yonent bi, waaye daf ba bokk ak fecc mi ñuy fecc.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Gis nga feccum tabala, feccum lu ci dafa am yàggaayu. Te gis nga mbir yow xam géwal nga ay doomi géwal lan soo ko mënee doo sonn.
Waaw. Waaw, maa la wax loolu de, maa la wax loolu de, doo ñàkk de.
Waaw, léegi ku ne bërit nga yaakaar day dem mu dagg wàcc bàyyi ko fa dem toog.
Waaw, mu dagg, dégg nga, dagg wàcc.
Waaw.
Kon yàggaayu ak fecc bokkul.
Déedéet, yàggaayu moom yàggaayu fecc yàggaayu moom nii rek la.
Yuy jàng. Yuy jàng
Ah, nii yàggaayu nan la ngeen nan la?
Waaw, waaye am pecc moom bu yàggaayu nii rek mbagg lay doon rek.
nii rek, mbiime rek.
Say tànk du jóg.
Ah, waaw.
Say tànk du jóg.
Yéeg mooy waaw, yéeg mooy yaram mooy dem, loolu mooy
Waaw,
Waaw.
yàggaayu.
léeg-léeg léeg-léeg waabale nii tam, mais nii tam nii.
Ni la gaa yi def loolu mooy yàggaayu, waaw. Waaye bu tànk jógee rek pecc la.
Ah, nii tam léeg-léeg nga ni nii yuug daal di génn daal di
Yàggaayu.
Loolu yaa ma composé.
siggi. Waaw, daal di jeex tàkk. Macha Allah, tubaarkàlla, li ñu amoon ci waxtu bi ngi xëcc dem ci jeex.
Oh bosé.
Ndeysaan.
Waaye li ma leer mooy plateau Khass TV mës am ci àdduna. Xam nga seeni tabala, seeni jàng ci boppam, waxuma la yàggaay, waaye da ngay teg tànk di ko teg di dem di dellusiwaat te doo sonn.
Taxarniku def tul sax.
Macha Allah, Yàlla Yàlla daf cat, tubaarkàlla.
Lay amin waay.
Waaye xam naa daal li ñu ci yokk ci tabalay tey jii yàqu tabalay de.
Ah.
Déedéet, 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 wallaay.
Macha Allah, tubaarkàlla. Mouhamed nag mu nekk loo xamante ne tubaarkàlla, kon ñi ngi xëcc jëm ci jeex. Man amoon na loo bëggoon a laaj tuuti rek,
Muy.
Allez.
ndax loo xamante ni tam sunu doom ji nga xam ne Mouhamed àlla fan yi coow yu ndaw yi sew yi am, coow yu sew yi am yi nga xamante ni mi ngi nekk ci diggante moom ak réseau bi nga xam ne dafa xew, ndax dafa Yàlla dafa boole, dafa am soxna su mu waroon takk te takk ko, waaye kii mu takk tey ñu ngi dégg ci ay coow yu tuuti ba koroog seet naa ndeysaan Mouhamed Alla maa ngi ko seetaan mu naan waaw comme sama mag mi, sama mère bi comme mère la, di ko junju di wan ne jabari mère la am. Ñàkkul ni loolu coow lu mu tuuti tuuti, ñàkkul ni foog nga ci dara. Ma dégg itam am ñu bari ñoo xam ñu ngi koy seetaan naan ko dañ la estimé, dañ la bëgg ci détails yu ndaw yoo xam ne xamewuñ la ko, te man mii xamee ma ko wax dëgg Yàlla. Mu nekk loolu loo xamante ni yow ñàkkul ni yow waajuram bu fekkee ni for nga ci lu tuuti lu toll ni tarfatalay ni nga dimbali ñu ci ak loo koy dolli loo xamante ni man sama wàllu bopp dinaa ko jox man li nga xam ne moom laa xam ci moom, parce que li ma nawee Youssou Ndour mooy pat. Man Youssou Ndour pat laa ko nawee, day metti mu pa def pat.
Waaw.
Waaw, ma ñëw nag di la laaj ndax waajuram dégg nga loolu wala yëgu ko.
Waaw, fi nga daaneel rek fi lay jëlee. Ndax da nga ni Youssou Ndour li ma ko nee mooy pat. Pat nag ba mu yàqee bët la bon. Pat ba mu yàqee bët la bon. Xam nga ndax dégg maam déet?
Maa la dégg.
Waaw. Sénégal moo bindoo noonu.
Day maa la ko wax.
Réew mi moo bindoo noonu. Waaye dama la bëgg a xamal ni la Mohamed doomi coow la.
Macha Allah.
Xam nga doomi coow?
Waaw, luy doomi coow.
Doomi coow man tooguma di toor ba am ko rek. Damaa taxaw ci tànt di woy ba Yàlla boole mag wuy juróom.
Ndeysaan.
Ma takk ko li ma ko ngéntee ci lii laa ko jëlee. Su ma yegg ne xaalis coow coow du ko mën a dara.
Macha Allah. Ok.
Ñu wax ni kenn ku da ngay wax. Gis nga benn waxkat nee na jant bu waree so, nee na ab xaj bu ko soxor duggalee ci jant boobu so ba tax mu jonkoon ni da koy baw pour mu bañ a so, mu bañ a so, xaj ba day baw ba gatam xar te du tee jant so.
Waaw, loolu de am na moom.
Nan moytu ko am ñaani way jur.
Macha Allah.
Xaw ma nag ñu xam nangam nangam, xam naa daal soxna si maa ko tekkoon, xam naa ne moom xamee ko mag moom foofu foofu.
Ameta ko mag.
Jëmmi jigéen ak jëmmi xale nag bokkul, jëmmi ji góor nag bokkul.
Ndeysaan.
Ku mu neex waxal, fu la neex yóbbul.
Mais mu ameta ko mag.
Waaw, waaw, fu mu neex, ku mu neex waxal, fu la neex yóbbul.
Xale la. Ndeysaan. Macha Allah. Ndeysaan.
Waaye moom daal li nga wax nii loolu laa ko wax fi mu ne nii. Bu la dee dàq ki lay dàq nga dooma càgg di gëstu fu mu toll, fu mu jàppale du yomb.
Maa la ñemal loolu.
Bu fa tontu kenn yow ko ne rek.
Jërëjëf. Tubaarkàlla.
Mais papa, yow maanaam bëggante bu njëkk ba, yow xamoo nga ci dara wala?
Bëggante ba bu njëkk ba.
Bu njëkk ba. Ah.
Waaw, non, xam nga ñoom fu ñu dugg yëpp dina ko wax.
D'accord, waaw.
Di nga dégg nag.
Gune yi moom dañu xaw a doy waar sama genre, waaw.
Waaw, di nga dégg nag. Di nga dégg nag. Waaye li may def nii dama am sama benn pilaan boo xam fa laay toog rek. Doon def sama bopp pël. Xam nga nu may defee sama bopp pël? Pël gi mooy boo diggee ne papa nan maa ngaa ni man la iyoo. Mën naa def nii. Waaye gis nga boo defee ba ne man nan ko bàyyi man la iyoo defaat nii.
Dëgg la, dëgg la papa.
Dégg nga ma?
Dëgg la.
Foofu laa nekkee.
Wallaay Mbaye.
Amaana ku ma déggal sama doom daal mi ngi bëggante ñoom, danaa la woo ne la defal fulla wala nangam.
Macha allah, macha allah.
Dogal bi nag yoruma ko, Yàlla moo ko dogal.
Macha allah.
Su ko dogaloon ci ko njëkk kenn du ci man dara.
Ah,
Dëgg la.
Fii la ko dogalee, nan ko bàyyee te ñu ñoom ñu amul ñu dem wuti.
wallaay ndeysaan.
Dëgg la Mbaye. Wallaay yaay Mbossé jëlal.
Tubarkàlla Ahmed Mohamed, mu nekk loo xamante ni kon leer na, leer na. Macha allah Mohamed sunu doom tubarkàlla, ak ñi nga xamante ni day say soppe lañu, ak ñi nga xamante ni tubarkàlla dañ laa bëgg tubarkàlla. Sa papa wax na, ñëpp dégg nañu. Man de gindiku naa, keneen ak keneen dina gindiku, ndax lii rek moo fi nekk. Te nag fu jiwa jeexut jigu fa. Yoon wu nekk tubarkàlla, kenn ku ci nekk ka Yàlla dudd sa biddew ci moom Yàlla na gën. Yow itam macha allah tubarkàlla, ak kem ci mën doon ak ku mën a doon ku ne am nga droit takk ba ñeent fu ko Yàlla tudd rek tubarkàlla macha allah. Nañu rafet, nañ ci rafetoo.
Ñaar la amagum.
Waaw, nan kon ji kon jeex nee na sa
Gum gum. Man mi ñaar la amagum. Gum nag boo ko déggee mooy des na.
kon Mohamed am nga droit takk fukk, takk fu bukki bu amul benn problème, am nga ci droit ci côté bu ne. Mais nanu santaat Yàlla te xam ni tubaarkàlla lépp rek jàmm la, lépp rek Sénégal la. Nañu def ndànk, def attention bu baax a baax ci ñenn ñi ci waxtaan wi, ndax nit ki boo ko bëggee bu duggee ci moom tubaarkàlla, léeg-léeg ko gën a jege bu dugg ci moom mu gën a saf, gën a métti. Kon nañu àndandoo def nii te xam ne ñi bokk teen ñooy laxasooy gocc. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Na rafet bu dara ñaaw, ñun ñëpp benn lañ tubaarkàlla. Nañu rafetal xel yi, di rafetal xalaat yi, parce que ñun ñëpp benn. Man nag seen bàjjan moom damaa tooge ba toogaayu bàjjan mboose, lii rek la am lu doon lënt ci nit ñi doon xalaatul, ma leeral ko ci papaam, leeral nañu ko bis nag. Allah Mohamed dina toog, yal na Yàlla fal cat. Mohamed tubaarkàlla, sa dernier mot fi nga xamante ni du dernier buy jeex nag, da ngay def dernier tëj tey rek incha allah ba beneen yoon bu neexee Yàlla.
Waaw. Waaw. Incha allah, waaw. Comme en général, comme ni ñu koy faral di waxee rek, maanaam Yàlla may nañu ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy santaat ki nga xamante ni mooy suñu papa ji encore une fois ci modeste bi, ci woyofte gi.
Macha allah, macha allah.
Ah, amaana sa am na yeneen yu mu def, mais mu may la ko ñëw toog waxtaanu ñun ci waxtaan bu nga xam ne waxtaan jàmm ak salaam la.
Walaay ndeysaan.
Ah, sans plus tarder, nee naa la di nuyu ko nga xamee ne nee naa la duñ jógee fii ba nu ñu demee te duñ ko nuyu, muy Alaaji Moussa. Nee naa lu rafet ci ginnaaw rek jàppale ne moom la.
Macha allah.
Ah, mu nekk xale bu nga xam ne car macha allah. Di nuyu aussi tamit ki nga xam ne mooy borom kër gi, Alaaji Jóob Xaas. Ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko li nga xamante mooy mën-mën mu gën a mën ko si barke Yonent bi. Di ñaanal aussi tamit ki nga xam ne mooy seen directrice bi muy Sumbulu Bàccili, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawhid.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, ñaanal Yàlla aussi tamit ki nga xamante ni mooy sama lépp, ah, muy koy wax maam Yaay Diouf, ah, fële ci Yoff, sama xarit, sama lépp, sama yaay booy. Ah, di nuyu aussi tamit képp ko nga xam ne yaa doon seetaan plateau Khass TV, ah, si émission bi nga xam ne mooy sama yaay ji Adjatu, ah, Mbossé mu sell mi, car macha allah sa tagara baax na. Ah, di ñaanal Yàlla aussi tamit képp ka nga xamante yaa ngi doon seetaan baax yaay rek, le plus jeune animateur, yaa na yaa defal jàmm, defal la tawxiid.
Dinaa la ko.
Ah, di leen jox dig daje incha allah beneen jour ak même heure, même fréquence.
Macha allah.
Yaa ngi jëf.
Ok, jaajëf Mouhamed tubaarkàlla, ñu am mbégte bu baax a baax di jox nag ki nga xamante ni macha allah mooy sunu wasila, sunu xarit, sunu kilifa tubaarkàlla, muy Cheikh Alla Diop, Mouhamed Alla Diop tubaarkàlla, de muy baayam, mu nekk nit ku baax tubaarkàlla. Cheikh Alla, ñu ngi lay jox sa kàddu gu mujj rek te xam da ngay dellusiwaat bu neexee Yàlla incha allah.
Waaw, wax ji may wax bàyyi fi li moom a gënal kàddu gu mujj.
Maa la ko wax ndax bàyyi fi
Ndax Mbossé ne damay dégg animateurs yi di wax ni waxtu wi danoo xoj. Waxtu moom xaw ma ku mu doon moom waxtu wi, waaye ku bari doole la, day xoje rek. Waaw, ginnaaw nag dalay xoj. Xoj googu moo la xoj su tombeek jëlu bakkan. Yàlla moom jëlu bakkan su ko tombee yow fekk waxoon nga ne waxtu moom a xoj bu yàgg.
foo jëm.
Te si biir waxtaan waxoon nga ne da kàddu gu mujj.
Kàddu waaw,
Amaana dañuy dee dañ ko retournaat tegaat ko ñu naan pourtant xamoon ne dee am ne waxoon na kàddu gu mujj am lay wax.
maa da lay taale ay loolu
Kon da ngay wax kàddu gi ngay wax ba fi ba kër, waaw, ba pare dellusiwaat.
ba kon nan wax kàddu gi ñu wax ba fi. Waaw, kàddu gi ñu wax ba fi te dellusiwaat.
Bi ko ñaareel mooy que fi ma njëkkee woon ci ni sama biir kër laa nekk ndax Mbossé laa jàkkaar lool.
Macha allah ndeysaan, macha allah.
Mouhamed ngi ne Alla Jóob a ngi nii. Kon boo jëlee Jóobu Ablaye Jóob xaas Jóob ga sant bi day mat.
Waaw, maa la wax loolu de, indi baax na daal.
Mouhamed Alla Jóob lay doon.
Kon yaa ngi sa biir kër, maa la ko wax
Mouhamed Alla Jóob, kon maa ngi sama biir kër. Kon maa ngi koy nuyu bu baax Mouhamed nu mu tuddati Ablaye Jóob xaas.
ndeysaan. Sëñ Ablaye macha allah,
Maa ngi lay tatagal, maa ngi lay delloo sa njukkal di la jox sa wàccuwaay.
macha allah.
Di ñaanal soxna Sumulu Bàcc li moom sama fans la.
Walaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, man xam naa ni coole fi nekk rek sama fans la parce que magu Mouhamed Bamba ba muy jël soxna, soxnaam soosu daanaka moom ca ndaje la bokk.
macha allah. Waaw waaw, man mi waroon naa caa ñëw, daa fekk bu am daa ci ne woon
Waaw. Waaye dégg na da fu mu mësaan dégg ni bilaay kër Alla Jóob dana am problème, ma ne ko walaay Sumulu bu doon benn problème ba nga ñëw sama kër.
cata ko ca topp nag cata aka coy yéene war a ñëw nag.
Ca tax waxuma la jot.
Waaye daa fekk boobu tubaarkàlla mu am lu garaaw loo xam ne tubaarkàlla moo ñu xaw a tënk, waaye loolu wax na ma ko bañ pare ko, mais cata ko ca topp, mais yéeneem ak yëg-yëgam macha allah tubaarkàlla romb noonu loolu.
Mu nga waaw. Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Daa fekkoon boobu yaayam mi ngi tawat.
Waaw, mu ngoog. Ndeysaan, ndeysaan, waaye léegi nag tawféex.
Waaw, mi ngi noonu macha allah.
Kon Yàlla mi jàmm.
Yaayam tubaarkàlla ma nga àjjana, sunu yaay ju baax jooju meer gañ siri tubaarkàlla.
Mu ngoog. Xoolal loolu, xoolal loolu. Yàlla na ko Yàlla yit mbalaanu Seydina Muhammad.
Amin yaa rabbi aalamiin sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ñun ñu fi desee ndi Yàlla na dese barke bi ak yiw bi.
Amin yaa rabbi aalamiin, amin yaa rabbi aalamiin, amin yaa rabbi, macha allah.
Di wax ne daal xol sedd na, kontaan nañu.
Bég nañu lool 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 ci ñëw bi.
Macha Allah.
Ndax danoo amut nag lu dul yoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ginnaaw dama koy jeex ak di ko jeex di ko wër. Wax dëgg Yàlla, fu ma ne, fu ma ne fa la ne. Wala foofa ñu woo ma ngir moom.
Macha Allah.
Ah, bu ma doon raam yoon wi, dinaa fexe ba dem teew fa. Rawat na ci nag ci Mboose mi nga xam ni.
Ndeysaan.
Dama ko waxoon ci njëlbéen ga, dama ko yar ñu yàgg lool, ma yàgg ak famem. Wax dëgg Yàlla muy rafet, dara ñaawul.
Wallaay da ngaa
Ba fi ne sama doom bu jigéen di magu Mohamed ki Mohamed topp. Su génn di dem léegi nga woo ko ni Mboose benn.
Maa la wax loolu, sama nuroowaale boobu.
Waaw, mu ngoog.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngoog. Loolu lépp mbir suñu borom la. Kon di ñaan rek Yàlla may jàmm Mohamed.
Macha
Yàlla na Yàlla dolli. Yàlla na Yàlla yokk. Boo demee nga nuyul ma xaalis sama waaja.
Incha Allah, incha Allah.
Bu baax a baax baax. Wa maa tawfiiqi alayhi tawakkaltu.
Incha Allah.
Auzu billahi minka ilayka ila man xayraka wa xayraka.
Macha Allah.
Barakat bismillahi lazi la yadurru xalaqa shay'an lazi azimun.
Amiin yaa rabbi.
Barakati la ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa.
Amiin yaa rabbi.
Naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadri xaq qadri xaq qadri xaq qadri xaq qadri wa miqdaar azim. Bi jaay subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salaamun jàmm Yàlla nañ ko am.
Amiin.
Salaamun mucc Yàlla nañ ci am. Salaamun xéewal Yàlla na sunu borom defal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Salaamun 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 bi jaahi salaamun alal mursalin. Barakatu alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi aalamiin, amiin yaa rabbi aalamiin. Kon loolu duma ci teg dara lu dul tubaarkàlla macha Allah rek. Ñi doon bëggee Badiane Mbossé rek tubaarkàlla, waa groupe jàmm Badiane Mbossé, groupe bokk ndey tubaarkàlla, di gërëm nag Adja Fota mi nga xamante ni tubaarkàlla bis bu Yàlla sàkk mi ngi ci bërëb bi di def lu baax. Waaw kay, jërëjëf.